عونك يا معين وبك نستعين. Bayu Alaaji Baara Seyxu Faadilu moo aaye tey fa. Yàlla may na ko laawa sindanooro. Bayu Seex Moodu Buso Ba. Bayu Alaaji Baara Seyxu Faadilu moo aaye tey fa. Yàlla may na ko laawa sindanooro.
88.5 FM.
Bayu Seex
88.5 FM.
Rajo di lu ñëpp bokk, ñu war koo yaatal ba ku nekk mën cee gis boppam.
Bayu Alaaji Baara Rabana ko dogal ca Xaadim fa Xaadimil Basiiri Nasiira.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu waxaatee alhamdulilahi rabbil alamin, ci sant sunu borom subhanahu wa taala bi mu nu dimbalee nu fekk waat tey jii, maanaam te tal ko, muy guddi gi nga xam ne mooy guddi gi àjjuma, maanaam di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci fekke gi. Comme ni ñu koy faral di waxee nag saa su ne, xéwal yi xam ne sunu borom subhanahu wa taala defal na ko mboolem doomu aadama yi, maanaam nee na bu ngeen ko doon bëgg a lim du ngeen ko mën a lim. Bokk na ci ab seetlu rek ndeysaan, diggante alxamis jële jàll ak alxamis yi tey jii, li muy jege jege ñu bare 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 ñu fi nekkoon ci ay góor ak i jigéen, di mag ak i ndaw, ñu bare bare tey jii ndeysaan nekkuñu fi. Ne ndeysaan ñu bare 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 ñoo xam ne fekke woon nañ ko te tey jii fekke wuñ ko. Kon nag bu nu sunu borom subhanahu wa taala dimbalee nu fekke ko te tal ko, war nañ cee sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu baax a baax ci loolu. Beneen bi ci des it, doomu aadama yu bare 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 fekke nañ bisu tey jii, waaye liñ koy fekke fekke ndeysaan taluñu ko, moo tax ñuy ñaan fekke akuk tal. Kon nag ñaar yooyu nga xam ne sunu borom defal nañu ko, muy fekke ko ba noppi tal ko, loolu mat naa sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu baax a baax. Di ñaanal nag mboolem way jiitu yi, Yàlla na leen Yàlla sunu borom defal barsàq ga ñu nekk, Yàlla na leen gënal àdduna bii ñu jógee. Ndax niñ koy faral di waxe, saa yuñ robee doomu aadama ba wan ko gannaaw, ba malaaka mun ko rek na kir teew ndeysaan tàmbali koo laaj, maanaam bu tontoo ñett yi nga xam ne moom lañ ko laaj, muy kan mooy sa boroom, maanaam kan moo di sab yonante ak lan moo di sab téere, mu di daal diine ji nga xam ne ci nga doon àttewoo, maanaam ba boobaa ba tontoo rek najaa mucc na. Ñu di ko tàmbalee berndeel ba keroog yawmal xiyaam. Am ci ñoo xam ne nag ndeysaan duñ mën a tontu, ndax dañuy wax laa darayta wala talayta, man daal jànguma, xaw ma li ngeen ma laaj, xaw ma ci dara. Ñooñe ndeysaan dañ leen di xisaab ba keroog di nga maam bis penc di taxaw. Ñaar yooyu nag kenn ku ci ne ñoo ngi ñaanal suñu borom subhanahu wa taala daal Yàlla na yërëm mboolem way faatu yi, maanaam ñëpp rek ñu yàgg fi lool te yàgg leen a ñaanal, te it bu dem jotee Yàlla noonu Yàlla may mujj gu rafet te méngale nu dee nu rafet. Ñi ngi ñaan bu baax a baax nag di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi doolu yàgg lool Mbàkke tam ànd ak wér. Noonu nag lañ ko ñaanal mboolem kilifay diine yi, waaye di ko ñaanal mboolem kilifay aada yi, te di ko ñaanal mboolem taalibe yi saa su ne. Yàlla mi borom jàmm, Yàlla noonu boole jàmmal réew mi it, Yàlla na fi si Yàlla sunu borom subhanahu wa taala doole def jàmm. Di ñaan Yàlla mi borom jàmm, Yàlla noonu defal tawféex. Yéen a ngi ci rajo Bawol Média, maanaam 88.5 mooy li nga xam ne mooy fréquence bi. Bu dee ci téléphone bi la, 88 lay doon, muy ñaari 8 628 19 05. Su ko defee di sant bu baax a baax ki nga xam ne dégg maam moo di ci wàllu technique bi, muy sëñ Ibrahima Khalil Diop mi nga xam ne tabaarakalaa fii wax dëgg Yàlla, maanaam doon na koo xam ne ku Yàlla suñu borom may ab gëstu la, maanaam di yëngu bu baax a baax ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Yàlla na ci Yàlla def tawféex baax a baax, gën a yokk xam-xamam. Di ñaanal jëwriñ ji nga xam ne moo di sëñ Mat Diop Thiat ak mboolem ñi nga xam ne ñooy personnel bo rajo Bawol Média, di ñaanal ñëpp rek, tàmbalee ko ci jëwriñ ji nag, Yàlla musal ko ci aar ko ci barkeb sóoratu Yaasin, ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Yàlla musal nu ci noon bu nëbb ak noon bu feeñ, maanaam noon bu nëbb ak noon bu feeñ, Yàlla nu ci Yàlla musal, te it saafaraal nu jàngoroy xol yi ak jàngoro yaram yi. Seen mbokk la, seen xarit Mass Gueye, Touba Gare bu ndaw nag, kër Serigne Abdourahmane Mbacké moom Serigne Falilou. Maanaam sag nag bu 19 heures jotee fii ci rajo Bawol Média, maanaam sag guddi ga àjjuma ba 21 heures incha Allah rek danañ nekk ak yéen ci li nga xam ne mooy seen jataayu diine. Jataayu diine nag am na waxtaan ci biir diine, am na it laaj ak tontu, ñu di ko ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Seydina Diop Bichri mi nga xam ne maanaam sët la ci sëñ Baara Mbàkke guy mbind, ndax it ki nga xam ne mooy soxna Xujja Mbàkke moom sëñ Mouhamed Mbàkke moom Serigne Baara moo jur waajuram wu jigéen. Kon dañ koy jox moom sëñ Seydina Diop Bichri, ñu ànd ak ki nga xam ne rek mooy sëñ Seydina ci liggéey bi, ndeem soob na Yàlla suñu borom.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi yubaddilu sayiatan hasanatan wa yujsilu wa salawaatuhu ala man xubbila jamiu ma ata bihi wa fuddila.
Waltaqini ahwala yawmil xasri waliyakun fi abadin bil bisri. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di sant ka santaat Sayxina Ahmad al Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu beeg ziyaar bi xalifatul am di Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal bu baax a baax tamit Serigne Modou Mbend Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it mu yàgg fi lool te wér. Waaye kazalika di ko ñaanal itam Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke Ibnu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Amin, moom it di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye tamit di nuyu waa rajo Bawal Média, li ko dale ca bopp ba di Serigne Modou Diop Thiat ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci kër gi di fi kër këree, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara. Di nuyu itam, comme ni nga ko waxee sëñ Mass, suñu technicien bi ñu feggool di Serigne Ibrahima Khalil Diop, borom liggéey bu set bi te sell, noo ngi koy nuyu baax te di ko ziyaara. Sëñ Mass, yow it di la nuyu baax, di la ndokkeel loo kawe, di am mbégte lool ci feggoo gi nga xam ne ñu ngi koy feggoo ci jataay bi nga xam ne mooy jataayu diine, ñu di ko amal guddi àjjuma gune di alxames ci guddi. Kon di nuyu mbooleem ñi nga xam ne itam jamono yi ñoo ngi teewlu seen rajo Bawal Média, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Sëñ Mass, kon ñoo ngi santaat borom bu baax a baax bi nga xamee ne may nañu tawféex ñu bokk ci ñi nga xam ne fekkewaat nañu alxames ji. Comme noonu ñu ko waxee tamit, lu wér la, am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko te tey jii fekke wuñu ko, am ci ñoo xam ne fekke nañ ko waaye taluñu ko, am ci ñoo xam ne xaj na fekke nañ ko tal nañ ko. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu sunu borom boole ca ñooñee, yàlla na sax dàkk. Ñi nga xam ne itam ci ay xat-xat lañ nekk, yàlla na borom bi defal leen tawféex ba ñu génn ci ak jàmm. Ñi nga xam ne itam dañoo nekk ci ak wéradi, yàlla na sunu borom saafara leen ci barkeb sëriñ bi. Kon sëñ Mass, bismillah.
Jërëjëf, gannaaw bi ñu ko sante baax baax moom Serigne Seydina Diop Bichri ci li nga xam ne mooy kàddu yooyu mu présenté woo. Xam naa kon rek dañ ko daal di ànd ak sëñ Ibrahima Khalil Diop ak mboolem mbokk yi nga xam ne rek ñu ngi bàyyi xel seen rajo Baol Média. Comme seen jataayu diine rek la ñu wax, comme ni ñu koy waxee rek saa su ne, képp koo xam ne yaa ngi diglu te maanaam am loo xam ne dag na koo bëgg a labiré, mën ngaa composé 88 628 19 05. Su fekkee dafa am looy leerlu it ci wàllu diine, bu la neexee nga dugg 88 628 19 05. Su ko defee nag li ci des dañ koy ànd ak sëñ Seydina Diop Bichri. Su ko defee nag képp ko fëgg rek, sëñ Ibrahima Khalil Diop dina ko mën a ubbil mu dugg si ci li nga xam ne mooy jataay bi. Ndax jataay bi jëwriñ, comme niñ koy faral di waxee, rajo Baol Média mooy rajo askan wi nga xam ne képp ku koy diglu rek da nga ci mën a jariñu bu baax a baax baax, ndax loolu rek la ci borom jublu, muy daal lëggeel suñu borom subhanahu wa taala, am ci ngërëmal tey ak fayuk ëllëg, ndeem soob na Yàlla suñu borom, yàlla na ko Yàlla defal te defal ko mboolem ko yëngu ci rajo bi. Maanaam sëñ Ibrahima Khalil Diop, ndeysaan, ku ñuy wax sëriñ Ousseynou Bey, al Oustaz Ousseynou Bey, moom xam na ko bu baax ba xam naa ne sax incha Allah fas nañ ko yéene dalal fii ci la nga xam ne mooy rajo Baol Média. Keroog bi may koy wax ak moom, ndeysaan, la daama Ibrahima Khalil papaam sama xarit la, ba moom it sama xarit la, ndax am na sax annonce boo xam ne ci wàllu machine bi nga xam ne dégg nga maam ñoom la ñuy passé ak yu ni mel, moo ko doon publicité. Kon nag loolu sant Yàlla bu baax a baax. Jataay bi la, jataay la boo xam ne jataayu diine la, incha Allah danañ ci faral di dalal ay boroomi xam-xam, su ko defee ñuy waxtaan ci wàllu diine. Waaye incha Allah it laaj ak tontu ci wàllu diine, lépp lu la riir ci sa diine rek boo ko laajee, ndem soob na Yàlla suñu borom, buñ la ca tanee danañ la ko leeral. Kon sëñ Seydina Diop Bichri rek ñu ànd ak wax li nga xam ne mooy liggéey bi rek, li nga xam ne moom nga bëgg a njëkk a laaj rek ci wàllu diine, ñu fas yéene koo bàyyi xel rek, su ko defee bokk koog mboolem kuy diglu rajo Baol Média, incha Allah, bisimilah.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Mass ci leeral yu am solo yooyu. Ñoo ngi ndokkeel mbokk yëpp rek ci teewlu gi di seen rajo Baol Média ci 88.5. Sëñ Mass, jërëjëf. Comme noonu nga ko waxee, noonu rek lay demee incha Allahu taala. Mboolem koo xam ne yaa ngi déglu rajo bi te jamono yi nga am laaj bu jëm ci diine boo xam ne bëgg nga ko la ko leeral, incha Allahu taala boo yëgloo rek, incha Allahu taala boo ko laajee sëñ Mass Gueye dana ci ñëw ci ay leeral. Koo xam ne itam da nga am loo ci dolli, ndax kat dolleeku la ak dollee rek. Waaw, ku bëgg a dollee, bu la neexee mën ngaa yëglu dollinu. Ku bëgg itam ñu dolli la tamit, lépp mën naa jàppandi incha Allahu taala. Kon jërëjëf sëñ Mass. Léegi nag tomb bi nga xam ne moom laa bëggoon ñu ubbee ko tey, dañ koy jaay rek jëmale ko ci coowal jàkka yi. Sëñ Mass, xam nga jamono yi coowal jàkka yi bari na lool ci xëccoo imaam yeeg, léeg-léeg ñuy jàppante, dem ba léeg-léeg maanaam yu baree bari di ci xew, di way jiite, waroo jiite, kii moo war a jiite, nangam nangam, keesug jàkka ja, lu baree baree bari daal maanaam xew lool ci jàkka yi. Léegi nag xamuñu lan moo ko waral nag, ndax néegu Yàlla Nga xam ne dañ koo fàggu def ko fa muy néegu sunu boroom, nga xam ne dañ faa war a nekk di joxe waxtu sunu boroom yi subhaanahu wa taala. Ndax jar nañu fay xëccoo, kenn ku nekk di ñoddi maqaama wala daraja ba tax nga àttana jël sa loxo di ko yëkkati di ko teg ci sa mbokkum jullit, ñu leen di àtteeka, maanaam xiiroo ba ak ŋaayoo ba ne fa cobbay. Sëñ Mass, xam naa foofu naa la ci bàyyi nga def ci ab jàngat bu xóot mbaa jàngat bu yaatu ci yow, ban analyse nga ciy def, loo jàpp ne xaj na moo koy waral, ak it bu fekkonte ne am nga loo ci xelal ñi nga xam ne ñoo koy faral di def, loo leen di xelal ba nga xam ne coow li, coowal jàkka yi dana wàññeeku bu baax a baax. Ndax xam nga bu yàggul rek déggoon nga xeex boobu amoon ci jàkka ji, maanaam ba doy waar lool. Ak fan yee ci ginnaaw itam am na ku ñu faatoon muy sëñ Basiru ci coowal jàkka, ci doo ko fi tabaxee, mu ne fi laa koy tabaxee ndax maa ko moom. Mu ne comme loolu am na ci, kon dinaa tabax jàkka sama këru bopp. Su ko defee bu dee julli jumaa ji ma ñëw di ko julli jee ci jumaa ju mag ji ci dëkk bi, waxtu yi juróom yi nag ma di ko jullee sama kër. Waa dëkk ba ne ko nag du ci dal, ñaari jàkka du am ci dëkk bi. Ba coow le ne cobbay ba ndeysaan sunu borom dogal bakkanam ca la des. Ñoo ngi koy ñaanal sunu borom yërëm ko te jégal ko, xaare ko aljanna. Kon mu yeneen yeneen yoo xam ne buñ ko toppee mën naa yaatu lool. Sëñ Mass, kon du ma guddal, dama lay bàyyi rek incha allahu taala nga indi ci say jàngat ak say laaye biire, incha allah ñu doog a wéyal laaj yi.
Waaw, jërëjëf. Gannaaw bi ñu ko sante bu baax a baax ci laaj boobu, xam naa nag sax ñaari yu jaxasoo tuuti la te xaw a wuutee. Benn bi bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci ab koñ, maanaam mbooloo ne fa daal, ñu fexe ba tabax li nga xam ne moo di seen jàkka mbaa seen jumaa. Léegi nag ba noppi ñuy xëccoo jiiteente ga, nga xam ne ñooñu moom wàllu ilimaan leen di jiite, ku nekk naan maay jiite, ku nekk naan maay jiite, bokkul ak bële. Bële moom bi ci desaat muy bi nga xam ne ci leen faatoon sëñ góor googu muy sëñ Basiiru moomu, maanaam boobu moom wàllu iñaan la, muy ñaari espace yoo xam ne dañoo xaw a jege te wuute tuuti. Bi nga xam ne nag muy bu njëkk bi nga xam ne maanaam dañuy tabax jumaa wala jàkka ba noppi wëlbatiku nag ku nekk di xëccoo ilimaan, loola dañoo desee maanaam dundu diine, maanaam te desee ragal Yàlla mooy li koy waral, ak it bëgg mbirum àdduna rek mooy daal Yàlla taxut. Ndax bu Yàlla taxoon fi ne ku nekk sax ci ñoom dañuy wax doonal yilimaan, nga naa déedéet déedéet déedéet, na ko diw doon, nga ne sax kon tànn rek na la defal doonal yilimaan, nga ne man wax dëgg Yàlla xam naa ci sama bopp loo xam ne ci dëgg-dëgg bu ko nit ñi xamante man duñ ma jiima jiital. Kon nag man comme xam naa ko sama bopp daal, bu ma sañoon daal diw la ñuy jiital, ku nekk di ko ba max sa morom, di ko ba max sa morom, bañ xool ka ca gën a ëpp xam-xam gën caa maandu nag ñu door koo nangul mu doon yilimaan ji. Nga ne daal war nañ koy booxante ñoom, kenn ku ci ne ñu tànn lu mat 10 nit, ku nekk ñu naan la yaay ilimaan, yaay ilimaan, ñu di ko booxante ñoom ñooñee ba ca ku mujj ka ñu door koo taxawal mu yilimaan. Mu doon dal yilimaan joo xam ne ci dëgg-dëgg waa dëkk ba daanaka xaaj ba ñoom ñëpp ñoo ko tànn, rafetlu diineem, maanaam rafetlu aw doxinam, rafetlu jukkoom ju rafet. Waaw nag su fekkee ne jàkka la joo xam ne nag ku nekk da nga naan maa koy jiite, maa koy jiite, ñooñee koy wax ñépp kenn ku ko ci yeeyoo jiite amul. Ndax ilimaan moom du lu ñuy xëccoo, ku xam la ci ilimaan da nga koy gën a sori, waaye doo ko jéem a xëccoo. Ndax it mbirum boo gisee ñu wax ki la gën a bëgg àdduna, ilimaan sax fi ne moo tax sax ñu wax ne ilimaan du féete kaw ñi nga xam ne ñoom lay jiite. Fi ne fekkoon ay escalier la, ilimaan escalier ba gën a suufee fa lay taxaw, su ko defee mbooloo mi jiite taxaw ca escalier deuxième ba nga xam ne ñoo war a tiim ilimaan, ndax dafa doy daraja sëkk sëkk sëkk. Su ko defee nag bu fekkee bëgg àdduna rek moo tax nga bëgg a jiite, ak nit ñi naan sëñ diw sàngam muy jiite jàkka ja, diw sàngam muy jiite nangam nangam, bu fekkee loolu rek moo tax ci dëgg-dëgg sag mat ilimaan amul. Léegi nag bu fekkee ne dëkk la bu wax bu mel noonu, la ca gën rek mooy borom xam-xame daal di dajaloo booloo ñoom ñëpp nag daal di àtte ci ak maandu rek, ñu jëm leen a seetantal, xool ki ci ëpp gën a mokkal alxuraan, gën cee xam farata yi ak sunu yi, maanaam daal ëpp ci xam-xam bu baax. Nga ne daal bokkut ak ki nga xam ne day ubbi ab téere door a xam, du bokk ak ki nga xam ne di nga moom fi mu toog loo ko laaj ci diine ji rek, wala ba baxda salaam ak xabla salaam, mboolem luy defar julli gi ak maandoom xam na ko, ñu tànn kooka. Bu fekkee 30 nit leen, 20 yi kun àndal rek kooka mooy doon yilimaan. Waaye daal ci dëgg-dëgg ñi koy ji xëccoo ñëpp daal, kenn koo xam ne suñu borom dogal na ak ragal Yàlla nekk ca moom amul, lu dul àdduna rek mooy li tax. Te ñooñu daanaka aw góor leen, waa daanaka aw jigéen leen xaw a tane, ndax ilimaan daal du lu ñuy xëccoo. Ñaareel ba it ba dëkk ba nga xam ne moom dañ teen xëccoo, moom du xëccoowun ay jàkka ak yooyu, waaye dañu ne ko sunu dañ koy xeex ci seen jàkka, maanaam daal mu yaatuwul ci seen jàkka. Léegi mu bëgg a ber jàkka yi boppam, la gënoon rek mooy ay waaye jàkka moom xanaa sax même nit bu fekkoon dafa nekk ci dëkk bi, Te am fa sañ-sañ comme ni ko fa ñëpp amee, mu bëgg a tabax ab église, nga xam ne moom du ab jullit sax, bëgg a tabax ab église ci wetu këram. La gën rek mooy nga maandu ci église am boobee te xam ne fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Comme neex nga gëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, comme neex nga tege feneen weddi, ndax sunu borom subhanahu wa taala nee na walaw saa rabbuka la amana kulluhum. Su ma neexoon man Yàlla, yéen ñëppay tegu ci aw yéen, yéen ñëppay gëm Yàlla. Su ko defee ki bëgg a tabax ab école na ko tabax, ki bëgg a tabax daaraam na ko tabax. Kenn ku ci ne daal, kenn ku ci ne la nga xam ne moom nga tànn te taamu ko, ñu bala ca. Rawatina nag jàkka, maanaam nga xam ne ay julit ne, nee na ñoom ñëpp ay julit dañ. Léegi comme Yàlla dogal na mi ngi tabax jàkka ci wetu këram, la gënoon rek mooy ay waay na jàkka ji yegg ak jàmm. Ku bëgg a julli si rek, mbir mi day gën a yaatu, ndax bu foofa feesee, fële fees, du wàññi dara. Su fekkee ne nag moom da leen a gën a fees la, ñu xam ne ñu xoolaat seen mbir te xam ne da leen a gën a tegu ci yoon rek, fexe ba seen jumaa fees, moom it fexe ba jàkkaam fees. Kenn ku ci ne noonu lañ war a na def. Waaye doo ko fi tabaxee, da nga ko fi tabaxee daal ca dëgg-dëgg ay julit yuy rayante moom. Loolu moom buñ jàkkaarloog suñu borom subhanahu wa taala ëllëg, xawma lu ñuy wax, ndax ca dëgg-dëgg sax ki doonut ab julit ak ki doonut julit sax daawun xëccoo ci ay jàkka, waxuma la ak ñaari julit. Waaye loolu ak iñaan la, mooy iñaan yi ne ci xolu doomu aadama yi, nga xam ne daal ca dëgg-dëgg dañuy iñaanante te duñ ko bàyyi xel. Iñaanante googu nag sa njulit daanaka ñi ni ko wolof yi waxee daal, julit yi léegi bu dee xool julit yi ñi wootewoo ak julit moo ëpp fuuf ñi dooni julit. Nga xam ne 100 boo wàññi rek ñu ne la ay julit dañ, boo ko seggee ba seggaat ko daanaka 10 nga ciy tànn wala juróom-ñaar. Ña ca des ñëpp yurum xoli julit. Ndax ci dëgg-dëgg loolu day bokkoon na ci ñu ne ko ah yow kat comme da ngaa bëgg a tabax jàkka fii sa wetu kër noonu kat, bàyyi boo nu dimbali la lu tolloog 500 000 wala 1 million nga doole ko sa jàkka ji, amul problème. Comme yow àjjuma jot daal da nga julli si, baax na. Moom muy julli juróom, julli juróom foofee ca jàkkaam. Su ko defee bu àjjuma mu dem foofu ca foofa jullee fa, loolu wàññiwul dara, ndax lu jàkka yi gën a bari mbir mi gën a yaatu rek la. Ndax Tuubaa gi boo fi xoolee li fi nekk ci ay jumaa ki jàkka, kenn xamut nu mu toll. Te dimbali leen waa jumaa ju mag ji ma nga xam ne tey ji bu ñu tëjoon jumaa yi nag, bu kenn jullee fenn àjjuma, dana mujj tali bi ak kër yi sax day fees dell. Kon gis nga bi ñu ko yaatalee, jumaa jaa ngi fees, yeneen jumaa yaa ngi fees, te loolu wàññiwul dara. Kon nag ca dëgg-dëgg daal sëñ Seydina, ñooñu moom seenu njulit des na.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass ci leeral bu am solo boobu ni nga ko teqantelee am na solo lool, ak it jàngat bi nga xam ne moom nga ci def, muy ki ñu war a tànn def ko imaam, muy ku jàng koo xam ne xañ na yi aju ci imam yëpp daje na ci moom, moom la war a tànn def ko imaam, waaye warusu ko def ci parparloo wala diwkat moo tabax jàkka ji nañ ko jiital, mbaa moo fi ëpp xaalis, wala itam moo fi gën a rafet ak col nañ ko jiital. Waaye dafa doon koo xam ne rek maanaam ko xam lay doon rek te ragal Yàlla ak yi nga xam ne mboolem moo aju ci imaam rek daje na ci moom. Waaye buñ xoolee nag jamono fii mu toll moom, yi ci yiñ ci boole te bokk ci daa bari. Yiñ ci boole te bokk ci daa bari lool. Moo tax nag ginnaaw biñ ci boole li ci bokkul nag moo waral coow li. Moo waral coow li lool, moo waral xiiroo bi, boo waral ŋaayoo bi, yu ci baree baree bari moo koy indi. Waaye nag buñ tegoon suñ tànk fi ñu ko war a teg rek, yaakaar naa ne yu ci baree bari sëñ Mass kon mën naa wàññeeku bu baax a baax. Waaw, kon jot na sëkk nag ñu delloo si xel yi. Waaw, delloo si xel yi bu baax a baax, tegaat suñ tànk fi ñu ko war a teg bu baax a baax a baax. Xam naa comme ñaari version yu bokkul la, ndax comme noonu ko teqantale loolu wér na, waaye lépp rek génnul jàkka yi, lépp coowal jàkka yi la. Xam naa foofu ci lay wëlbatikoo sax, ndax dañuy dégg ci alquraanu karim wa anal masaajida lillaahi falaa tad'uu, waaw, wa anal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahada. Kon nga xam ne kon jàkka moom dàkkantal bi nga xam ne moom lañ ko dàkkantal mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye bu dee fii moom ci liñ jàngat mooy jàkkay sëñ diw wala jàkkay baay diw, wala itam ñi naan jàkkay tijaan, ñi naan jàkkay morit. Kii moom nee ndax dana yell ci yooyu, ndax dana yell ci jàkka ñu koy moomale keneen ku dul sunu borom wala déet, wala loolu dara newu ci?
Jàkka moom kenn moomu ko, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nee na Yàlla moo moom jàkka yi. Bañ na ko ba sax fi ne nii bu leen fa wax leneen lu jëmul ci Yàlla sunu borom. Moo tax sax ñu fay maanaam defaree ñaar ñu réeroo, ñu fay takke ay sëy, lu jëm ci diine lañ war a waxtaan ci biir jàkka. Jàkka nag moom ak ku ko mën a tabax rek Yàllaa ko moom. Su fekkee nag nit dafa tabax jàkka ba nag jël moomeel ga féetale ko boppam di wax sama jàkka ji, la gën julli ji moom ñu bàyyil ko fa jàkka jooju te seeti jàkka ji Yàlla moom. Jàkkay xaadir rek laaye nag tijaan ak murit amut, jàkka Yàllaa ko moom. Moo tax sax sëñ Murtada Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla doolee fayal, su ma saan génn ci bitim réew daana wax ne murit amut jàkka, tijaan amut jàkka, jàkka Yàllaa ko moom. Wa annal masaajida lillaahi, Yàlla nee na ma maa moom jàkka yi.
Doguma la sax, waaye am na ci ñoo xam ne sax xañ na seenu gàtt xel dem na ba ci dañuy wax naan comme man murit laa, man jàkkee murit laa fas yéene di jullee. Ñi naan comme tijaan laa, jàkkee tijaan ji laay jullee. Ndax loolu am na fu ma ko nemmeeku, loo xam ne man dama ko am ñoo ko dundal, du jar sax may wax bërëb ba, waaye Ñoom noonu la ñuy doxee.
En tout cas daal, ilimaan ju la mën a jiite, tey boromam xam-xam, te li muy tari leer, foo mën a julli da nga am julli. Maanaam daal gaaraas nga dem, da ngaa bëgg a dem, chauffeur bi gaare na la yab nga dugg ci rek. Jàkka yi fenn amut, jàkka yi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom jàkka yi yëpp. Gannaaw nit ñi nag siir comme ni nga waxee, walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun. Li ëpp ci nit ñi xamuñu dara. Moo tax nga gis ñuy séparé jàkka yi bàyyi diw ak jàkka yi diw ak yooyu amut solo. Li am solo daal mooy jàkka Yàllaa ko moom. Fu la julli jotee nga mu jàkka jegele, jàppal julli dugg foofu ja julli. Sëlmal dem saw yoon, mu jeex tàkk, amut leneen. Waaye lii ak laa yu amu ci. Waaw.
Waaw, am na solo, am na solo lool. Léegi nag la cay dolli ko mooy maanaam jàkka buñ ko waree fàggu, kii nee na maanaam ñoom dafa seetlu dëkk biñ dëkkee, biñ tollee ci war a tabax jàkka ji, dafa am ñu ne nañ ko laajal, maanaam nañ ko laajal addiya daal, man ko cee tabax. Am ñam am ñenn ci mbooloo mi, xaaju mbooloo mi ne loolu moom bu ci naree am nañ ko bàyyi ba man ko doo koo def, waaye comme man gi néew fi rek nañ bàyyi maanaam ba man ko doo koo def. Ñii ne nag nañ ko laaj, ndax laaj bi ñu koy laaj ndimbal la ci ñenn ñi. Foofu loolu nag damaa xamul nag lan moo ci taxawaayu diine, incha allah.
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw bi ñu ko sante bu baax, maanaam xam nga laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, Yàlla moom tegut bakkan lu gën a yaatu loola. Maanaam jàkka moom bu demee ban ko yalwaanal moom daanaka wàcc na waa foofa. Ndax jàkka du lu ñuy Yàlla yalwaanal, donte bari na ñu koy def nag. Waaye daal buñ ko manee def ko, buñ ko mën wàcc na leen. Ñoom nag am na sañ-sañu ña ne ca koñ ba daana nun ko danoo bëgg a defar jàkka ji. Ñu bëgg nag nun ñi nga xam ne nooy màggee koñ bi wala nuy góor yi koñ bi, ku nekk ci ñun ñu jaayante ñu tabax jàkka ji. Loolu moom am nañ sañ-sañu loolu. Ka nga xam ne dégg maam dafa yor ay toni ciment wàcce ko. Ka nga xam ne dégg maam mën naa wàcce xeer wàcce ko. Ka mën a jënd feer jënd feer, ñu defar jàkka ji. Waa nag yor ay bool wala yor leneen dugg ci marché yi di màjjaalal jàkka ji, te koñ boobee am na fa jàkka joo xam ne dégg maam yegg na bu yàgg te feesut. Daanaka boo fa demee doo fekk ñetti sàppe. Loolu dëgg dëgg bàyyi woon yalwaan mi te dem jàkka jooju ñëpp julli jëf dafa am solo. Jàkka joo xam ne doo dox dégg maam xaaju 1 kilomètre dugg ci jàkka ji, ba ñu noddu yaa ngi digg noddu gi ba ca daaneel gi yaa ngi koy dégg, jàkka jooja jege na la. War nga faa mën a dem julli jee. Waaye bu fekkee ku nekk da ngaa bëgg a ber sa jàkka ci sab koñ te mënoo ko, di ko màjjaalal, toroxte rek lay mujjee. Ndax ñu ci bare bare bu ñu màjjaalee 4000, junni ba ci seen poos lañ koy def. 3000 yóbbu ko jàkka ja. Wala ba nga màjjaal 4000, dégg nga maam, jël 2000 def sa poos, 2000 nga yóbbu ca jàkka ja. Da ngay mujj sawara ngay far lekk. Ndax li la nit ñi jox ngir jàkka ji, doo ko ci def lépp ci jàkka ji.
Est-ce que
Boo ko dee màjjaalal ci marché yeeg yooyu rek, bir na la na boo waatee ci kaamil wala nga waat ci alquranul karim, waat ci loo mën a waat ci billaahi wala wa taalaa, dana la leer lépp doo ko wersi. Ndax xaalis dafa seytaane. Te saa yoo ko màjjaalalee rek, dajale ba dajale 50 000, doo yóbbu lépp. Ndax yow mi nga xam ne da ngaa war a xëy di joxe dépasse, doo màjjaal ba noppi di joxe lépp. Faaw am ci loo dogandu, te dogandu googu nga ko dogandu da lay dugal sawara ëllëg rek. Kon jàkka daal la ca gën mooy waa koñ ba buñ ko manee, jigéen ña jaayante, góor ña jaayante, ñu tabax jàkka ci seen koñ. Buñ ko mënul wàcc na leen. Ndax du force. Du force. Ndax koñ bu ne tey ji bu dee koñ bu yaatu 1 kilomètre wala 2 kilomètres, ñaari jàkka doy na fa mbaa benn jàkka. Waaye bu fekkee lu mat 2 kilomètres la wala 1 kilomètre kese, dégg nga maam, lu mat fukki jàkka ak ñaar bëgg faa ne te mënuñu ko. La gënoon mooy ñu mott leen te ca jàkka ya. Waaye daal Yàlla daru tax ci lu bari ku nekk naan sun koñ am na jàkka, suñ koñ am na jàkka. Te jàkka yi ne ci koñ yi amu ci benn boo xam ne da nga ko fekk ñaari sàppe yu fees. Jàkka yu ci bare bare bari par benn sàppe. Moo tax sëñ si Cheikh Sidi Mokhtar, Yàlla na ko Yàlla doolee fayal, daana wax ne jàkka yi dee leen dem ci jàkka yi ndax mu fees. Ndax sàppe yi soo fi dem doo fekk ñaari sàppe yu mat sëkk. Kon nag di tabax di surtout bëgg a xëy di yalwaanal jàkka, jàkka daal du lu ñu yalwaanal ci gën a gaaw, du lu ñu yalwaanal. Manes na koo jaayanteel waaye du lu ñu yalwaanal. Waa koñ ba daal kenn ku ci ne boo tabaxee sa kër ba mun a booy ñoo leer na la tey ji kër bu ñu la fa génne, ah noonu waa koñ bi dañoo bëgg nag tabax jàkk fii ci bayal bi. Kenn ku ci ne kii joxe 10 000, lu waaye man joxe ko ca waa koñ ba baax na. Waaye nag dugg mbedd yi, dugg fu nekk, dugg fa, ñii jox la juróomi dërëm, ñii jox la 20, ñii jox la 30, dajalante dajalante yooyu balaa mat nga lekk ca loo xam ne dana la yóbbu sawara.
Tey waliyaasu billah. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass, jërëjëf. Kon yaakaar naa kon leeral boobu am na solo lool ci coowal jàkka yi, ndax dafa yaatu lool daal, bari lool ay coow. Waaye nag yaakaar naa lii nga ci andi moom mënees na cee jàpp, te it mënees na koo doyloo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon Yàlla ñu saa borom defal dégg rek gu ànd ak topp, ba nga xam ne daal danañ gën a moytu yenn yi, ndax am na ci loo xam ne moom ëpp na di def. Waaw, comme ni nga ko waxee nii, ndax jóg di laaj lu jëm ci néegub Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, te buñ la joxee luñ la mën a jox xaaj bi daanaka du àgg ca jàkka ja, Loolu tamit yaakaar naa ay duma rek nga cay jëlee.
Wér na.
Waaw, kon loolu wér na. Kon sëñ Mass, kon Yàlla ñu saabu defal tawfeex ba nga xam ne yu ci bare bare danañ ci mën a mucc. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañu ubbee woon ngir man koo laytaaye jataay bi. Su ko defee kon incha allah ñu daal di tàbbi rek kon ci laaj yi nga xam ne jamono yi moom laa fi jot a yor. Laaj bi nga xam ne moom laa koy doore mooy kii moom nee na ki nga xam ne dafa bay ba noppi, bi Yàlla dogalee mbay mi jeex, ci mbay mi nag amu ci lu dul am ngooñ, am ngooñ daal moo ko toppee ci mbay mi, muy laaj ba xam ndax dana ko asakaal wala déet.
Waaw, jërëjëf ci laajam boobu. Mooy ki nga xam ne dafa ji gerte, Yàlla suñu borom dogal nag nawet bi bi mu demee ba nga xam ne mat na, maanaam bi mu déqee maanaam amul gerte, maanaam daal meññiwut, ngooñum kese la am. Ngooñ ma lu mu bari bari bari, doonte ñetti 521 ngooñ la it, dara waru ca, xanaa jaay lekkub xaalisam wala jaay faj ci soxlaam, waa asaka waru ca. Am ngooñ kenn du ko asakaal. Kay asakaal am ngooñ daal mooy ka nga xam ne day jënd ngooñ ak a jaay, nga ne daal ab liggéey mooy jënd ngooñ ak jaay ngooñ. Kooku moom comme da ciy commerce yi, kooku ba at mi dellusee lam jot a yor ci xaalis lay bu totaale ak ngooñ ma lu mu toll mu asakaal ko. Waaye ki nga xam ne day bay, lañ ko asakaal loo mooy gerte gi ak dugub ji ak ñebbe ji, yooyu rek lañ ko asakaal loo. Te bala mu cee joxe asaka it day fekk booba mu am juróomi barigo. Soo amee juróomi barigoy gerte day joxe 50, soo amee 10 barigoy gerte day joxe barigo, su fekkee dafa am 10 barigoy dugub day joxe benn, boo amee juróom day joxe 50. Kon daal boo amee 10 barigo ngay joxe, boo amee juróom 50 ngay joxe. Su fekkee nag yaa ko roose, yaa roose mbay mi ba mu ñor, bu boobaa 10 barigo yi 50 ngay joxe, juróomi barigo yi xaaju 50 ngay joxe, ndax Yàlla nee na tawaluma la. Comme tawaluma la, yaa roose ba sonn ca nag, da nga koy xaaj. Mooy boo war na joxe 50, 25 ngay joxe. Boo war na joxe barigo 50 ngay joxe. Waaye nag taw bi nga xam ne Yàllaa la ko tawalal nag ba nawet bi wàcc moom, bu dee 10 barigo nga joxe, bu dee juróoma 50 ngay joxe. Waaye loolu dugub ak gerte ak ñebbe lañ koy def. Ñu bare bari nag léeg-léeg nu am dugub lu mat 10 barigo, jaay barigo ba di ko séddale. Déedéet, kenn jaayuloo la asaka. Dugub la, joxeel dugub ji, ñebbe la, joxeel ñebbe ji. Su fekkee ne gerte la nag, am na wuute ci borom xam-xam ñu ne man nga koo jaay jox leen xaalis ba, ndax gerte kenn du ko togg, kenn du ko def nen, lenn rek lañ man segal ko mu doon ak diw ak ràkkal, nga jaay ràkkal ji ak diw ga. Te loolu kon coono yooyu da caa nar a am, te ki nga koy jox mooy asaka mënu faa nekk di ko segal ak a def yëf, nga jaay ko jox ko xaalis bi. Waaye bu dee dugub ba doo ko jaay. Bu dee di nga maam nii ko gaa yi defee léeg-léeg nga war a asakaal xaalis million bu ne 5000, nga dajale 5000 yooyu ba muy 50,000, nga jënde ko ab ceeb, kenn ku ne nga woo ko jox ko 50 ab ceeb, da ngaa séddale waaye joxee ko asaka ba léegi. Xaalis bi lañ la joxee loo woon, kenn joxe loolu ab ceeb. Joxeel xaalis bi la 50,000 nga war a joxe, yëkkati 50,000 nga jox ko seen borom. Waaye boo ko jëndee ceeb séddale ko ba léegi joxee ko asaka. Su ko defee nag, ndax li tax loolu mooy xaalis boobu nga jënde ab ceeb di ko séddale, xamal ne ña ngay jox ceeb ba mën naa am ña nga ko yoroon nanu ceeb. Boo leen joxoon seen xaalis nag, ñooy xool lan bëgg a jënd ñu jënd ko. Moo xam café la, moo xam suukar la, moo xam diw la, moo xam lañ bëgg a jënd ñu jënd ko. Waaye doo ko jëndal na ko kaay ma jëndal la ko nangam, jënduloo la. Kon moo tax yu bare bari seen seet na doomu aadama léeg-léeg nga am xelam seytaane wa sayyana lahum seytaanu amaalahum. Suñu borom nee na ëpp ci nit ñi seytaan da leen di rafetalal seen i jëf ba jàpp na noona la te fekk du na.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag am ngooñ lu mu bari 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 bari, bu fekkee doo ca commerce di jënd ngooñ ak a jaay ngooñ, nga xam ne yow loolooy si liggéey, jënd ngooñ ak jaay ngooñ, am ngooñ kenn du ko asakaal.
Jërëjëf sëriñ Mass ci tontu bu leer boobu, am na solo lool wax dëgg Yàlla, ni nga ko leeralee leer na naññi, barakallahu fiik. Léegi nag xam naa laaj bi nga xam ne moo ci topp, kii moom nee na jigéen ji nga xam ne dafay bàyyi ko te bàyyiwu fi doom, ñan ñoo ko war a donn? Waaw, jigéen ji nga xam ne dafa faatu bi maanaa te bàyyiwu fi doom jum jural boppam, ñan ñoo koy donn?
Waaw, jërëjëf. Loolu moom mooy kalaala. Ki nga xam ne dafay bàyyi ko te bàyyiwu fi doom, moo xam góor la, moo xam jigéen la, soo boobaa ñim bokkal benn baay ñoo koy doon. Mooy ay doomu baayam, ñim bokkal benn baay ñoo koy doon. Loolu mooy kalaala. Su fekkee ne suñu borom dogal na amul ñu bokkal baay, ñam bokkal ndey door ko doon. Boo amee ñu bokkal ndey ak baay it, ñooñu danañ doon. Waaye daal ñim bokkal baay moom ñooy numéro 1. Boo amee ku mu bokkal ndey ak baay ba tey kooku day doon. Waaye daal moo xam góor la, moo xam jigéen la, kalaala lay doon.
Bu fekkee bàyyi na fi benn doom bu jigéen ba tey du mën a jeexal lépp, ndax benn doom bu jigéen mënut a jeexal alal. Kooku benn doom bu jigéen ku ko am ku ne soo fi bàyyi ko xaaju alal jëlee jël moom doom ja. Bu fekkee borom kii faatu, moo xam ndayam la, moo xam baayam la, te amul lu benn doom bu jigéen, bu fi bàyyi woon million, dañuy jël 100 000 jox ko doom ji, door a jël yeneen 100 000 yi nag xool ñi gën a sës ci moo waajur woowu faatu, nu séddale leen ko. Loolu nag bu boobaa góor ñi ak jigéen ñi ñoo cay tolloole. Mooy ñam bokkal moom seen yaay.
Waaye jëkkër ji moom?
Ba tey waaw, jigéen kay saa yu jëkkër, saa yoo xam ne dafa faatu bàyyiwu fi doom, jëkkër ji moom day doon.
Yaayam.
Maanaam ki nga xam ne moo soxnaa ma faatu, dafa mel ne moom bi muy faatu bàyyiwu fi doom, waaye nag bàyyi na fi jëkkër. Bu baa jëkkër ji day doon, bu noppee nag ñi mu bokkal baay door a doon.
Macha Allah.
Waaw, jëkkër bu jëlee wàllam ba noppi, li ci des ñi mu bokkal benn baay ñoo koy doon.
Ñoo koy doon, waaw. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass ci leeral bu am solo boobu. Kon yaakaar naa ne kon leer na naññi ci ki nga xam ne jigéen la, bàyyi koo fi te bàyyiwu fi doom. Kon noonu nga ko leerale, yaakaar naa leer na naññi. Di sant bu baax nag mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu seen rajo Bawal Média ci 88.5. Comme ni ñu ko waxee woon rek, jamono yi mboolem koo xam ne am nga laaj boo xam ne bëgg nga ñu leeral la ko, soo jaaree ci buumu jokkoo gi di 88 628, maanaam 628 19 05, incha Allah ku fëgg rek boo agsee di nga mën a joyal sab laaj, sëñ Mass Gueye ñëwal la ci. Koo xam ne itam xaj na da ngaa bëgg a leeral, mën ngaa leeral mbaa nga leerlu, incha Allahu taala. Kon noonu rek lay doxee. Kon sëñ Mass, mu mel ne laaj bi ma tiim encore, kii moom nee na lan mooy àtteeb ki nga xam ne daf doon julli maanaam ba àgg ci taaya ju mujj ji, yëg ne tàggoo naa ko njàppam, muy laaj ba xam nu muy def.
Waaw, jërëjëf. Gannaaw bi ñu ko sante bu baax, comme noonu ko Serigne Seydina Diop Bichri waxee rek, yéen a ngi ci rajo Bawal Média 88.5 nag mooy fréquence bi. Dees na ko jàppe ci YouTube beeg yu bare bare ci yu fasantu ko yi nga xam ne dees na cee jàppee li nga xam ne mooy rajo Bawal Média. Su ko defee nag, képp koo xam ne bëgg ngaa dugg si it, mën ngaa def 88 muy ñaari 8 628 19 05. Donte diglu neex na, waaye duggit dollinu wala nga leerlu mbaa nga leeral ba tey ñoo ngi ko ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Su ko defee laajam boobu nga xam ne moom la laaj moom Serigne Seydina Diop Bichri, mu di maanaam ki nga xam ne da doon jiite ak julli, Yàlla suñu borom dogal na nag jiite na julli gi ba nga xam ne toog na di taaya, maanaam yëg na am njàppam moom toj na. Su boobaa la muy def mooy da daal di ñoddi ki nga xam ne moo sës ci moom, mu ñëw toog fi mu tookan. Su ko dee nag kooku daal di toog taaya, sëlmal, julli ga baax. Kon daal day wuutal keneen. Ilimaan moom saa yoo xam ne am njàppam toj na, la muy def mooy day ñoddi ki nga xam ne moo dend ak moom, kooku eggale julli ga. Comme nag julli gi moom jeex na, li desoon rek mooy sëlmal, taaya sëlmal. Kon kooku ki nga xam ne moo koy wuutu, ki nga xam ne moom la ñoddi mu ñëw, boo egsee day daal di taaya rek daal di sëlmal. Kon taaya ga rek lay defar, taaya sëlmal. Su ko defee moom mi nga xam ne moom la am njàppam toj, mu dem jàppi moom yilimaan te ñëw julli julli boppam. Daal lekxaam julli. Waaye daal amul sañ-sañu continuer, ndax bu ko defee rek julleem yàqu, julli mbooloo ma daal di yàqu.
Ndeysaan, macha Allah, barakallahu fiika Serigne Mass Gueye ci tontu bu leer boobu, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Kon laaj bi nga xam ne moo ci topp, kii moom li muy laaj mooy nee na ndax néew bu góor ak néew bu jigéen, ndax manees na leen a boole jullee wala déet?
Waa jërëjëf. Waaw, néew moom mooy ñaari way faatu, góor la ak jigéen. Su boobaa dañuy jël néew bu jigéen bi mu ne ca kanam, nu daal di jël néew bu góor bi mu daal di jege si limaan. Nga xam ne daal néew bu jigéen bi la di njëkk a teg mu xaw a sës fële ca wàlla, ñu door a jël néew bu góor bi doxale ko ci diggante ak ilimaan. Nga xam ne daal ilimaan néew bu góor bi lay gën a jege ci li nga xam ne mooy néew bu jigéen bi. Su ko defee nag mu daal di leen yéene jiite jullee gi, na fas yéene na maa jiite maanaam ñii ñaari maanaam way faatu yi, daal di koy daal di ñaanal, ndax julleeg néew moom ak ñaan rek la. Ndax bu kàbbaree fi ne day wax ne sunu borom subhaanahu wa taala day sa doomi jaam yu góor dégg nii tëdd ak sa doomi jaam yu jigéen, yaa leen bindoon daan leen dundal, tey nag rey nga leen tëdd nga leen dekkalaat. Xam nga lu baax, xam nga seen lu bon, xam nga seen lu nëbb, xam ngeen seen lu feeñ. Ñoo ngi lay ñaan nag yow sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla na nga leen suturaal, Yàlla na nga leen yërëm.
Ndeysaan.
Yàlla na leen àtte ci yërmande. Te sunu borom subhaanahu wa taala ñoo ngi lay ñaan, maanaam nun ñi nga xam ne ñoo ñëw, Yàlla boo nu toroxal. Yàlla boo leen toroxal ñoom ñi nga xam ne di nga maam ñooy néew yi nga xam ne di nga maam ñoo nekk fii. Su ko defee ci ñaan yooyu nga xam ne moom lay ñaanal aji dem yi, su ko defee ci loolu boo dëgg bu matee mu daal di kàbbar ba muy ñeent yoon mu sëlmal. Kon nag mënees naa jiite sax Lopp ñaari néew, muy bu góor bu jigéen. Waxuma la bu góor bu jigéen kese. Kon mbooloom néew mënees na koo jiiteendoo. Ci bu fekkee waaju baax joo xam ne ñëpp a am ci moom yaakaar ci mu jiite leen seeni néew, léeg-léeg mu egsi rek, ñoo xam ne bu ñu fa nekkee di xaar ak a xaaraat, kii moom bu demee rek du amaat ku ni mel ci wàllu ragal Yàlla ak yaakaar ju ñu am ci moom. Su ko defee rek ñu daal di dajale néew yëpp, mu jiitee ndéw leen benn yoon.
Ndeysaan, barakallahu fiika sëñ Mass, jërëjëf, yal na Yàlla barkeel. Tontu boobu leer na naññ ci diggante néew bu góor bi ak néew bu jigéen bi. Kon jërëjëf. Laaj bi nga xam ne itam moo ci topp, kii moom nee na ndax imaam bi mën naa tudd doom en distance, ndax mën naa nekk fa mu nekk tudd doom ji te du ñëw fii liir bi nekk? Muy laaj ba xam ndax loolu mën na nekk wala.
Waa jërëjëf, gannaaw bi ñu ko sante bu baax ci laajam boobu. Kon yéen ci rajo Bawol Média, comme ni ñu koy faral di waxee, 88.5. Waaye nag bu dee li nga xam ne dégg maam mooy téléphone bi, 88 la 628 19 05. Xëy na diglu gi dana neex na, waaye dugg gi dana ci baax bu baax a baax. Su ko defee loolu dana nu dolli bu baax baax. Su ko defee ki nga xam ne dégg maam mooy tudd doom, xam nga aada nag mooy kii tudd doom ji daal di toog maanaam ci lal bi mbaal ci banc bi. Su ko defee rek ña yor xar ma daal di ne ci ëttu ba. Su ko defee mu daal di nodd ci noppam ndeyjoor bi, li xaam ci noppam càmmoñ bi, daal di dégg maam tudd tur wi, daal di tifli, daal di ne bisimilah, rendi leen xar mi. Ñu daal di koy rey. Moo tax aada jooju tax na doomu aadama yi ñu bare bari dañuy jàpp ne kon ab liir mënee su ko tudd te teewoo. Ah kay, ki nga xam ne mooy bàyyi liir bi donc fi ne bu ko neexoon ba bisu ngénte laa mu ne sama doom ji tudd naa ko diw, te du toog du def dara, maanaam du fa nekk di ko leewoo ko kàbbar ak yooyu yëpp du ko ca fekkante. Sama doom ji daal tudd naa ko diw. Léegi bu ko neexee mu nekk bitim réew daana téléphoné na sama doom ji tudd naa ko diw sàngam, te du jar ñu koy leewoo ko def yooyu yëpp. Bu neex bu kon moo tax nag bu fekkee sëriñ baa nga fa sori, mu ne ko ah sama doom ji diw sàngam laa ko bëgg a tudde, sëñ bi téléphoné na diw nee na tudde nañ ko diw sàngam ci farata Yàlla sunna Muhammad, jeex na. Liir bi daal uuf gaak na ndax ma fi ne ni mën nañu tudd liir bi 11 heures, ñu rey xar mi midi. Mares naa rey xar mi it dégg nga maam rayal ko liir bi te tuddoogu doom ji. Yooyu moom aada daal mooy maanaam tifle gi rek na bisimilah. Ñu jàpp na fi ni ñu bari bari si ne dëgg bu leen rayagoon tuddagoon doom ji, nga xam ne jàpp nañu buñ ko rayee te tudduñ doom ji rek nangam. Déedéet, xar mi liir bee tax nu rey ko rek. Loolu bu xësee am rek jeex na. Maanaam daal liir bi, xar mi ñu rey liir bee tax. Liir bee tax nag moom bu xësee am, moo xam xar mi jiitu tudd gi, moo xam tudd gi njëkk jiitu xar mi. Waaw, lu mu ci man di doon daal, bu tombee alhamdulilah, bu fekkee liir bee ko tudd doom jee ko jiitu alhamdulilah, bu fekkee ray xar mi jiitu alhamdulilah, du ci dara.
Du ci dara.
Li am solo daal mooy sama doom ji tudd naa ko diw sàngam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibrahima mi nga xam ne moom la mujj am, muy moom la tudde maam sinu Ibrahima, bis bi mu juddoo la ko tudd. Ci bis bi mu juddoo rek la ne tudde naa ko Ibrahima, maam sama Ibrahima. Yii ci des rek la xaar ba bis ba dellu si mu tudde ko ñi mu koy tuddee, ay Fatima toog yooyu yëpp, ay Roqiya ak Umu Kalsum, ñoo ñëpp. Waaye tudd doom daal ajuwul ci rek faaw kooka toog. Moo tax sax léeg-léeg kenn ne ko ay hôpital, liir boo xam ne daa génnagul nekk hôpital, boo neexee baay bi ma ne ah góor la de, diw tàngam laa ko tuddee, jeex na tàkk, ñu rey seenum xar ca kër ga te bàyyi médecin yi ñu faj la ñuy faj. Waaw, faaw nu ànd ak kooka mu dem ba ca médecin yi. Léeg-léeg ñu naan dugg dugg ak doo dugg, mu xaw a yàgg ca buntu ba lool. Bu fekkee du sëriñ bu darajawu lool boo xam ne booy see gardien yi xam ne kii ab sëriñ la, lu ci bari bari day egsi bëgg a tudd doom jënu lànk, naan ko maternité moom doo fa mën a àgg, ndax maternité bi ñaare bu liir bi génne ko maternité tudd ko day jafe. Waaye nag bu fekkee ca fi nga xam ne fa la fajaatiir la, fa la ñu yóbbu liir yi, ñu ci bari bari fa la ñu dem di tuddee. Waaye daal bu neexoon baay bi moom mook sëriñ ba ak ñoom ñëpp ñu toog ca kër ga, mu ne ko doom ji góor la wala jigéen, mu ne ko góor la wala jigéen la, mu ne ko tudde nañ ko diw, mu jeex tàkk, ñu daal def seen añ. Bu noppee tibbal malaat ba jox ko añam mu jeex.
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass ci tontu boobu leer na naññi, jërëjëf. Su ko defee itam laaj bi nga xam ne kon moo ci topp sëñ Mass, kii moom nee na dafa day seetlu léeg-léeg ki mu nekkal buy julli daal, nee na léeg-léeg bu ko neexee sax bu jógee ba dëgmal ci jullikaay bi day ñëw ba jub ko rek commencé liqaam. Waaw, maanaam du nekk daal maanaam ba taxaw ci jullikaay bi, waaye day dox di ñëw di liqaam ba agsi daal taxaw daal di kàbbar. Te ne léeg-léeg day seetlu day fuddu wala mu dooxlu wala mu wenglu, moom daal nee na lu nekk da koy def daal. Muy laaj ba xam ndax loolu moom ci julli gi la bokk wala déet.
Waa jërëjëf, loolu moom lu ci ëpp xam nga doomu aadama maanaam day fooyee am xelam lu ci bare bare bare. Fooyee am xelam nag bokk na ci ñàkk a teewlu li nga xam ne mooy julli gi, ak ñàkk a xam dëgg-dëgg li ko war.
Ndax li xaam di dox moom ci dëgg-dëgg, fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahuun, mbugal suñu borom nee noon ñeel na ñi nga xam ne bu ñu julli dañuy fox. Maanaam fox ñi nga xam ne daal seenu julli dañ koy fox. Ndax loolu lépp ay fudd toog lenn lu mu def ko mel ne kuy def yeneen yooyu, daanaka du ak teewlu te du ak maanaam te dëgg-dëgg bàyyi xel julli gi. La gën rek mooy mu taxaw ba jub xocc ba ne tem door a liqaam. Ndax boo waxee allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala falaah, xadd xaamati rek. Boo ko waxee xadd xaamati rek, salaatu yaa ngi ci biir julli gi. Fi ne boo nee xadd xaamati salaatu rek, dugg nga ci biir julli gi. Kon kot nga xam ne fi ne ni ci diggante boobu rek, kon la gën rek mooy bu liqaam gi daanoo rek, da nga daal di yéene ci sam xel rek daal di kàbbar. Kon nag di liqaam di dox moom te yow eggagoo fa nga jëm, la ca gën daal mooy kenn may daal mu xaw a julli di dox tuuti, mooy ki nga xam ne dafa dikk ba jub jàkka ji rek tombeek maanaam ñuy rokon. Mën naa gaaw rokon, xaw a dox ci rokon bi tuuti bu fekkee soriwul jàkka ji. Waaye bu doxee ci rokon bi tuuti ba ilimaan siggi rek, foofa lay far eggaleeg julleem, amatul sañ-sañu di dox. Wala boog ñu kàbbar, espace am ci kanam tuuti, sàppe si nga jàkkaarlool. Espace am si nga ne ñaadam tuuti rek dugg. Loolu moom dañ koy remplacer ndax xaraafal yi nga xam ne day am ci sàppe yi day waral noonoo. Ndax fi ne ni seytaane ci diggante yooyu lay jaar di ruuxale waa jàkka ji ba nga xam ne dañuy bañante. Rawatina sàppe su dëng, fi ne sàppe su dëng day dëngalee xol yi jàkka ji. Moo tax ñu bëgg sàppe su jub xocc, wa safaati safan. Nga xam ne malaaka yi moom ay sàppe lañuy def yu jub xocc. Moo tax boo xare masaan am ci li nga xam ne mooy maanaam saaba yi, dañuy def sàppe yoo xam ne day jub xocc. Su ko defee nag loolu rek lañ ko mayee. Waa nag di li xaam di dox moom caaxaan la, te ay caaxaan képp ku ko def ci julli ku ne bokk nga ci ñi Yàlla rëbboon. Ndax ne jullikat yi daal ca dëgg-dëgg mbugal ñeel ñi nga xam ne bu ñu julli dañ cey fox.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass Gueye, kon ci leeral bu am solo boobu. Kon daal di dox di liqaam ay caaxaan la, kon ku ko daan def soyo boobu ba ko, ndax bokku sax ci jox war ma sunu borom subhaanahu wa taala. Te sunu borom it comme dafa tedd, dañ ko war a teddal, dañ ko war a màggal bu baax, ndax buur bu toll sunu borom moom yaakaar naa deesul di foo di jëm ci moom. Kon jërëjëf sëñ Mass ci tontu bu leer boobu. Laaj bi nga xam ne itam moo ci topp xaw naa nuroog bi jàll sànq, ndax bi jàll sànq kee daa mel ne am mbayam daa nanguwutoon moom, am ngooñ la amoon, kii nag moom am mbayam nangu na. Waaye mu ne buy génnee asaka ndax da ciy boole maanaam yim daan maye ci santaane yi, ndax da daan santaane am bàcci wala am for si wooyu mu daan tibb daan maye ak paan yi, ndax buy asakaal da ko ci génne waaye wala déet?
Waaw, jërëjëf. Bokk na ci ak ragal Yàlla, saa yoo xamee ne sunu borom dogal na ngay génne asaka, war ngaa xool li nga jot a mboolu mooy bu dee dugub ba ak gerte li nga ci jot a maanaam pétam, lakk gerte gi di ko yëy. Bu fekkee bokk na ci ak ragal Yàlla gën a sellal, mooy nga këlki ne man da xam naa ne bi nawet bi gerte yi tàmbalee ñor, ma tàmbalee cee watt di ci lekk ak léegi, xam naa war naa toll ci bërigo, nga daal di koy dugal. Su fekkee ne dégg nga maam dugub la it, nga xam naa liñ ci mboolu day ak ji nga maam liñ ci jot a bojj jaay, su ma ko xoolee war naa mat ñaari bërigo, nga këlkin loola dugal ko ci. Nga xam ne kon bu baax boo ne ah man de ñaari bërigo xam naa war naa koo lekk bi dugub ji ñoree ak léegi, kon léegi bu ma amee juróom-ñetti bërigo rek war na maa joxe bërigo, ndax day mat 10 bu ma ko boolee ñaar yële. Bu dee gerte it nga naa li ci jot a këttu day pitam lekk ko ak li ma ci mayee ci ay paan, ndax bi ñu koy jëri jigéen ju ñëw rek jëri ab naaf may naa la ak paan. Paan it xam naa jigéen ñi bi ma ko xoolee war naa mat 30 jigéen, kon 30 paan su ma ko xoolee war naa mat ñetti bërigo. Kon boo amee juróom-ñaari bërigo yoo ko complété moom ñett yooyee nga daal di joxe benn. Su ko defee loolu bokk na ci li gën a sell, gën a doon ak maandu. Ndax da ngay wax ne man kat comme damaa yaakaar ne 15 laa la ameel, léegi soo ma fayee 17 rek wàccoo nga ak man. Ndax fi ne même njàpp mi sax booy jàpp gis nga da ngay ñëw ba ci concali. Ndax fi ne tikki jaare boo xësee romb rek daanaka dikk nga, waaye nag dikk ba ci concali daa gën a wóor. Nga dugalaale concali ci njàpp mi. Su ko defee li gën a doon ak maandu ci baykat buy bay bu ne ci gën a asaka, te comme yow yaa ngi cay lekk, yaa ngi ci doon jaay, yaa ngi ci doon maye, nga mantaale loolu. Daana mën kat xam naa ne bi ma dalee jaay ak léegi maanaam war naa fee jaay ñetti bërigo, wala li ma fi jot a mayee ci dugub ji ak gerte gi benn bu ci xam naa ne war naa mat ñaari bërigo. Su ko defee boo nattalee ñaari bërigo da nga nattaat juróom-ñetti bërigo rek muy 10. Nga nattaat fii juróom-ñetti bërigo muy 10. Kon juróom-ñetti bërigo nga desee, waaye da ngay këlkinaale ya nga lekkaale wala ya nga mayee. Loolu moo gën a doon ak maando. Waaye doo bëlëf bëlëfal rek ne li ma maye daal yoonam néew ci. Bokkut ak nag li nga xam ne nit ñee ko romb moom wattal ko seen bépp lekk ko, maanaam daal Nit ku romb sa gerte rek buddi ci ak gooñ yóbbu, wala buddi ci lu mat ñetti gooñi gerte yéey ko, loolu moom ay sarax la, ay sarax la. Bu dee dugub ji it mu daal di ci damm lu toll ak ñetti mbool wala ñeenti mbool, dem mbooloo ko këram, loolu ay sarax lañ ñu ko, ay tiyaaba lañ ñu koy bindal yow mi nga xam ne yaay borom tool bi. Waaye li nga ca watt maye moom ak li nga ca watt jaay ak li nga ca watt lekk moom da nga ko war a këlkinaale.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass ci tontu bu leer boobu, am na solo lool te it leer na naññi. Laaj bi nga xam ne itam moo ci topp, kii moom nee na léeg-léeg fa mu nekk day dégg ñu naan bu fekkee nit ki fi mu nekkee ci sowu bi la, waxtu julli da ciy yokk nangam wala mu wàññi ci nangam. Xam naa jombul am na nu mu ko leeralee, waaye nee na dafa seetlu ne ñoom la ñuy yokk ci waxtu wa doo ko julli dafa soreek lool dëkk ba mu bàyyi koo. Xam naa Tuubaa gi sax la nekkoon, waaye léegi nee na moom daa mujjoon sax loolu bi mu ko jaaxalee, daa mujjoon sax léegi di julli ci waxtu Tuubaa yi, ma nga fa mu nekk nag, waaye teewul waxtu julli moom ba léegi da koy baaxal ci waxtu Tuubaa. Tuubaa waxtu bi ñu julli tisbaar moom fa la koy julli, tàkkusaan ji it da koy méngale ak Tuubaa daal. Mu laaj ba xam ndax loolu lan moo ci àtteb sariya.
Waaye jërëjëf, bu dee ci àtteb sariya moom xam naa day xaw a yéeme, ndax it nit ki doo nekk ci réew mu sori moo xam ne bokkut ak fa nga ne ba noppi ngay àtte woo ci dëkk ba nga nekkut. Ndax su fekkee da ngaa génn génnin wu sori woo xam ne fa nga nekk bokkut ak Touba waxtu, la la diine sant mooy dëkk boobee nga nekk ngay sukkandiku ci seen waxtu. Ndax tey jii bu foofa bu seen reer jotee doona waa Touba réeragun, damay xaar ba waa Touba reer. Doona seen ndékki kat ñoom seen ndékki jotagut te ndékki seen ndékki fii pa jot na, di nga maam du ma ndékki, damay xaar waa ndékki si Touba ndékki. Déedéet, dëkk moom benn bu ci ne dañoo wax ne dëkk ba nga nekk la ñu nekk da nga cay àttewu. Même fekkoon fi nga ngaa jógee Touba dem ci dëkk boo xam ne ca dëgg-dëgg bi ngay départ Touba booba ndogoo ngi waaj a jot. Nga dem ci dëkk boobu moom fekk moom daanaka dañoo xëdd bay door a noppi donc daanaka fi ne da ngay assuné sa koor, amoo sañ-sañu dog téléphone na ah man de fa ma woore woon ndogu nañ. Déedéet, yow dëkk ba nga cëppeelu bu seen ndogu jotu doo dog. Bu fekkoon ne tey ji da ngaa jógee Touba mu leer na tey ji ñoom téléphone nga leen ñu ne ñu ngi ci tàkkusaan, te yow dëkk ba nga nekk fi ne seen timis jot na ñu ngi dogu, da ngay ndogu, sa dog jot na. Boo continuer di xaar timis yi Touba te dëgg-dëgg da ngaa wàcc suna. Kon lañ bëgg rek mooy dëkk ba nga ne waxtu yi bokkun. Ndax fi ne jamono yi may waxee yow nii rek, boo demee fi ne ay Sapon, fi ne boo demee Sapon ñoom seen jëpp ñu ngi door a sëlmu bay waaj a ndékki. Nun ñuy waajal reer, ñoom ñuy waajal ndékki. Xoolal loolu ci sori nga def ni ñoom nun bu nu xëy bay ndékki ñoom ñu ngi tëdd. Ñun fi ne heure bi ñuy ndékki Sénégal ñoom ñu ngi reer bay waaj a tëdd. Nga ne nun bu ñu julli suba ñoom ñu ngi julli gee. Bu ñu julli gee ñoom ñu ngi julli suba. Kon waxtu yooyu boo bëggee tënk nga tënku ci waxtu Tuubaa du sotti. Kon liñ bëgg rek ak lu mën a xew, jaamuloo wun la ab dëkk. Jaamuloo wun la it aada. Liñ la jaamuloo mooy Yàlla mi jaamuloo. Moo joxe ay heure am. Inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta. Su fekkee ne nag da ngaa nekk fa sori foo xam ne bokkut ak Tuubaa heure, lañ la dénk waaye ngal la comme yow yaa toxu yaa ne feneen, waxtu woo bu jotee julli ko foofa. Waxtu tusbaar, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi tusbaar, ñi nekk tàkkusaan, ñii ne timis, ñi ne gee. Te léegi ñi nekk timis ngay xaar timisu fii, te timisu fii bu jotee fekk gee jot fële, yaa ngi tardé waxtu woo xam ne bàkkaar nga ci amee. Kon li gën ci ab jullit daal, comme da ngaa sori nga xam ne kiimaani Yàlla suñu borom la, ndax Yàlla bëri kiimaan, mu daal di sukkandiku ca heure boobee rek te xam ne moo sori Touba. Kon dutu tënku ci Touba. Ndax mënatut a añ añinu Touba, mënatut a reer reeru Touba, ndox duxatut ci suufus Touba, naanatut ci ndoxum Touba, lekkatut ci lekkuk Touba. Kon dëkk ba mu dox di ca wax foofee heure ba bu jotee day jaamu Yàlla ca jamono yooya. Loolu mooy li gën a doon diine. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass Gueye ci leeral boobu am na solo lool. Yaakaar naa boobu leeral moom leer na naññ naññ naññ, noonu ko méngalee ci wàllum diggante añ beeg reer bi moom. Tabarkaala, xam naa dana leer ci mbokki njaayeen yi moom.
Ak sekkeen yi, waaw.
Waaw, ndax am njaayeen boo koy leeral mbir bëgg mu gën koo dugg, da nga koy fekk ci la mu bëgg di ko ca leerale. Waaw, surtout wàllum loolu xam ne mooy wàllum xéwal yi moom. Kon defe naa kon boobu laaj leer na naññ sëñ Mass. Jërëjëf. Xam naa kon laaj bi nga xam ne moo ci topp itam, kii moom nee na day seetlu léeg-léeg bu ajuma jotee am ci ñoo xam ne bu ñëwee ba dëgmal jumaa ji duñu agsi ci biir, te ñoom jamono bi ñuy ñëw jumaa ji du feesagun, waaye dañuy yem ci garab yi sedd yi, fa la ñuy yem ñoom, fa la ñuy lal seeni jullikaay, fa la ñuy jullee ajuma, waaye duñu agsi ci jumaa ji. Muy laaj ba xam lan mooy ate woowu doxin daal.
Waaw, jërëjëf. Comme ni ñu koy faral di waxee rek, yéen ci rajo Bawol Média. Diglu gi comme ni ma koy faral di waxee dana am solo lool, waaye nag ki nga xam ne am na laaju boppam bu ko jaaxal tuuti, Mu dugg laaj ko muy gën ca moom. Su ko defee it, bu fekkee ne am na lu mu nuy leeral ba tey ci li nga xam ne moom la ñuy tontu ba tey, mu dugg laabiré na ko, nun ñëpp ñu bokk ci waat jariñu ba tey. Ndax it xam-xam moom addiinu nasiya mooy laabirante rek lay doon. Loolu la waral ci fii ci rajo Baol Média, maanaam ñu jagle leen émission bi nga xam ne mooy seen jataayu diine, ngir seq kook Serigne Seydina Diop Bichri fii ci rajo Baol Média bi nga xam ne rajo askan wi la. Nu fas yéene ci liggéey Yàlla suñu borom, liggéey boo xam ne dinañ ci mën a jariñu tey, jariñu ci ëllëg, te Yàlla suñu borom rek tax. Mboolem laaj yi nga xam ne laaj nañ ko ñu tontu ci, dafa tombeek rek ñu xam ko. Buñ ko xamuloon it dañuy wax ne loolu xamuñ ko. Waaye nag bépp laaj buñ ca xam rek danañ ca tontu seen kemtalaay kàttan. Bari na ci borom xam-xam yu bari nag ñoo xam ne nee nañ ay borom xam-xam lañ, waaye sax bu fekkee dañ leen laaj laaju entretien dañ koy daw bu baax a baax. Dañuy wax ne émission bi daal nañ ko leb ba beneen, jël laaj yëpp dajale ko, bu beneen yoon ñu door ko tontu. Loolu moom dafa xaw a maanaam yomb ba mëpp ngir dem jël laaj yi dajale ko foofu ba bis ba di si nga door koo tontu. Loolu yomb na. Waaye daal li am solo rek mooy lépp lu nu ci waay laaj tam jëm ci diineem rek, bu soobee Yàlla buñ ca xamee dara danañ ko ca leeral bu baax. Lim laaj nag moom si Sëñ Seydina mu di ki nga xam ne day julli ji ajjuma, waaye nag ba nga xamee ne dem na ba jub jumaa ja, maanaam jut dugg ci jumaa ji, jut àgg ci jumaa ji, dafa xool rek ker gu sedd mu daal dafay kàbbar. Kooku nag képp ku ko def ku ne xamal ne amoo julli. Tisbaari ajjuma amoo sañ-sañu dem ci genn keppaar naan da nga fay kàbbar. Moo xam dafa jege jumaa ja, lu mu jege jege jumaa ja moom garab yooyee te du ci biir jumaa ji rek, boo kàbbaree doo am ajjuma. Leen rek mooy tax ki julli ci biir jumaa ji di am ajjuma mooy sàppee jumaa ja, jumaa ja fees ba génn ci bitti, ba egsi ca garab ya, nga ne daal mbagg ak mbagg la ba ci biir jumaa ji. Kooku moom am na julli. Waaye su fekkee ne dégg maam fi nga nekk moom yaa ak mbooloo, lu mbooloo ma bari bari te sàppes jumaa ji jokkaloo ak yéen rek, mooy mbagg yi nga xam ne moo départ ci jumaa ji, génnul jumaa ji ba egsi ci garab yi rek, bu ngeen kàbbaree it amu leen ak tusbaari ajjuma. Amu leen ajjuma bàyyi boo ngeen liqaam te julli ñeenti rakkaay tusbaar. Kon nag keppaar gi jër dàkk naaj walum tàng tàng comme jaamu Yàlla yàggewul noona, rawatina ñaari rakkaay ajjuma. La gën rek mooy nga dugg ci jumaa ji te bañ a daw naaj wi, te xam ne boo xoolee ca baykat ya nekk ca naaj wa, maanaam ne fa 9 heures ci suba ba 1 heure mbaa 2 heures ñu door a wàcc, lañ nekk ca tàngooru moo ëpp li nga nar a nekk ca tàngooru ajjuma ji, te ajjuma ji jar na lu ne. Kon nag di dàkk ay ker ba ñàkk yorub ajjuma lu mën a ñàkk la. Bu dee nag yeneen waxtu yi nga xam ne moom ay tisbaar ki tàkkusaan, timis, gee la, bu la neexee jullee ca keppaar ya, kooku moom mën ngaa maanaam roy jokku rek taxaw kàbbar foofu. Waaye nag julli ajjuma daal faaw rek nga bokk ci sàppes jumaa ji, mbaa boo duggul ci biir jumaa ji bokkoo ca sàppee moom doo am ajjuma.
Ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass ci tontu bu leer boobu, macha Allah, jërëjëf. Su ko defee di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñi ngi teewlu rajo bi, comme ni nga ko waxee rek, jamono yi ku mu neex it boo amee laaj bu la dab mbaa laaj boo jàppoon ne xañ na lënt na la ci sa wàllum diine, soo duggee tamit incha Allahu taala boo ko laajee incha Allah sëñ Mass dina ci ñëw. Waaw, boo jaaree ci 88 628 19 05. Bu ko defee it wax dëgg Yàlla di santaat borom bi bu baax baax, ndax taw feex la ci comme nii nga koy defee nii, ndax noonu ko leeree tamit noonu la amee. Am na ci ay woroomi xam-xam yoo xam ne boo leen laajee tamit dañ koy korfati fi barab, jox la rendez-vous ne la incha Allah semaine bii ñëw naa la ci indil ay leeral. Kon tamit li ngay def it wax dëgg Yàlla kon tawféexi borom bi la subhaanahu wa taala. Xanaa di ñaan suñu borom rek mu gën la sàmm, gën a yokk xam-xam bi, defal la ci tawféex, waaye tamit musal la ci rëq-rëqi kàddu ak ngantal làmmiñ wala jamaj, donte mënta ñàkk nag, waaye Yàlla nañ ci mucc ci barkeb sëriñ bi. Kon bu ko defee noonu rek la jamono yi ku mu neex it boo amee laaj mën ngaa jaar foofu rek incha Allah, soo ko laajee sëñ Mass dana ci ñëw ndeem soob na sunu borom subhaanahu wa taala. Kon sëñ Mass, laaj bi nga xam ne itam moo ci topp, kii moom nee na lan mooy àtteeb ki nga xam ne dafa faatu bàyyi fi soxna mu tollu diggante, lan mooy àtteem ak it lan moo ci taxawaayu way miraas yi?
Am na mbokk mu ne ci ligne bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Muy siyaar mbokk mbaa moom.
Baye Cheikh Gueye Ridial Bëgg Fall.
Ak sa Baye Cheikh sunu xarit.
Ñu ngi lay siyaare.
Ah, Baye Cheikh Gueye Ridial, maa lay siyaar.
Maa ngi rafetlu liggéey bi lool.
Alhamdulilah, Baye Cheikh Gueye Ridial, gëj naa la gis.
Maa ngi nii rek.
Jàmm rek, alhamdulilah, alhamdulilah. Ak sa
Ci am yoo xamante ne nag mat nay faral di waxtaane, di ko baamtu. Fas yéene naa sax ma ci naa ko jukk di ko dugal sama émission bu soobee Yàlla.
Ak sa.
Muy demee ne ko jullee néew noonu ak tudd doom.
Waaw waaw.
Ñaar yooyu li nga ci waxtaane tey moom yooyu yu mat di baamtu la.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ay sew sew la.
Bi leen ndeysaan ci.
Ba ci wàllu asaka wooto, man dama am kilifa goo xam ne dama daan nekk ak moom.
Waaw.
Waaye moom Bu nawet masaa jot ba ñorte am.
Waaw.
Danaan mbool mi lu leen neex def leen, waaye lu ngeen dagg na ngeen ko wàññi génne ko asaka.
Allah akbar.
Fi mu nekk nii.
Waaw.
Buñ daggee 100 mbool, danay wàññi 10 ya teg na le.
Gis nga ko.
Dañ koy ber. Buñ daggee 10 mbool, dañuy dindi benn ba. Bu fekkee ne jigéen ña ñoo fa jaaroon fàq mbool den daal ci kër gi. Buñ daggee 10 dañuy fab benn ba, juróom-ñeenteel ba denc ko. Saa su nekk ca dugub ja ñuy joxe lay bokk.
Allahu akbar kabira.
Ma déggee nga wax ne nag nga xam ne kon lii taxan mu daan ko def, ndax man jaaxaloon na ma lool, nee naa woon lii ñu ji di lekku si xanaa amul solo.
Bi leen ndeysaan.
Te yoo liñ ci war a jëfandikoo yëpp, génn ki day ak sellal la.
Wér na, wér na, loolu rek la.
Jërëjëf sëñ Mass, yàlla na xam-xam bi gën a yokku.
Amiin, Baye Cheikh Gueye Ridial.
Ko te nopp yi mu dugg yëpp yàlla nañ ko gëm te jëfe ko.
Amiin yaa rabbi, Baye Cheikh. Amiin. Sant jërëjëf. Ak sa jërëjëf, kooku mooy Baye Cheikh Gueye Ridial. Gis nga ko ndeysaan ci am solo gi nga xam ne gis nga ko ni mu ko waxee, nee na kilifaam gi nga xam ne daana nekk ak moom lu bari, ndeysaan daana faral di gis muy def lu mel noonu, waaye loolu jaaxaloon na ko lool ci mbool mi nga xam ne buñ ko mbooloo ba noppi dañuy dajale gub yi ngir nga gis ko ndeysaan bu génne asaka jotee rek ñu këlkin ñaata gub ndeysaan lañ ci jota na mbooloo, su ko defee daal koy génnewaat ndax lu ñuy lekk la ci biir ñortali, waaye nag ca dëgg-dëgg asaka ji moom génnagul. Comme asaka ji génnagul nag, la gën rek mooy di ko bàyyi xel, nga xam ne boo génne asaka jotee loolu lépp warees na koo totaale, mooy ak set, mooy ak sellal, mooy tax doo am benn àq boo xam ne yóbbaale nga ko. Gis nga ko, alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf. Kon leer na ko ne gis nga ko, loolu lañ ci jublu woon. Lépp loo ci lekk mbaa nga joxe ko ci rek war nga koo total na war naa toll ci bërigo yi. Kon booy génne asaka boo wàññi juróom-ñeenti bërigo da nga koy boole bërigo boobee ñu lekkoon mbaa nu joxe ko muy 10. Kon jërëjëf Baye Cheikh Gueye Ridial ci topp gi nga topp émission bi. Kon nag yéen a ngi ci rajo Bawol Média 88.5, su ko dee loolay fréquence bi. Waaye nag koo composé 88 628 19 05 rek defe ko comme ni ko Baye Cheikh Gueye Ridial defee, incha allah rek leeral mbaa nga leerlu, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax, ndax it li ñu jublu ci jataay bi rek mooy jariñu ak jariñe, ndax it xam-xam soreetut léegi. Fi nga toog rek mën ngaa toog ci sam néeg, rajo yeeg télé yeeg YouTube yeeg lépp rek mën nga cee jàng ba sa diine moom loo ci xamut lu ne. Ndax li sunu borom subhanahu wa taala di wax ci alxuraan ne kullama ulxiya fiha fawjun sa'alahum xasanatuha alam yatikum nasir. Ëllëg yawmal xiyaam boo xamee ne jël nañ mbooloo sànni ko ci biir sawara, la leen malaaka yi njëkk laaj mooy alam yatikum nasirun, yéen moom xanaa yéen daawee su leen waar? Xaaloo ñu ne ko xad jaa ana nasirun kay, nun kay daana nu waar, waa nag fa kazzab naa waxul naa maa nasala lahu min sayin, daana nu waar de, waa nun noona woon lii ngeen wax yàlla waxu ci dara. Loolu nag mi ngi ci tabaaraka la si biyadi mulku wa ala kulli shay'in xadir. Kon nag yàlla wax na lépp ndax mooy sunu borom, xam nu bu baax a baax a baax moom nu. Kon nag wax na li mat a wax lépp. Kon nag nañuy laaj li ñu xamul nu laaj ko, ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mass ci kàddu yi lay biire yooyu, waaye di sant bu baax ak di gërëm sunu baay Cheikh Gueye Ridial moomu génn sànq. Wax dëgg yàlla dugg si gi am na solo lool, yooyu mu ci leeral it lu am solo la. Kon di wax way déglu yi def leen ne Baye Cheikh Gueye moomu tàbbi ci biir, ku am looy leeral mbaa nga am looy leerlu dana ci am solo lool. Kon jërëjëf Baye Cheikh Gueye Ridial, jërëjëf, am nañ mbégte lool ci dugg si gi. Tubaarkàlla, ndax jataay bi comme sëñ Mass ni ko waxee rek, jataayu yokkoo ak yokkee, waaye tamit jataayu dollikoo ak dollee rek la. Kon ñoo ngi tàllal ñëpp loxo rek incha allahu taala, ku ci mën a dolli daal bismillah, ku bëgg a dolli ko tamit bismillah. Kon sëñ Mass, xam naa kon dama lay fàttali kon laaj bi nga xam ne bàyyi woon naa ko fi lu jiitu Baye Cheikh Gueye di dugg si, muy ki nga xam ne dafay bàyyi ko bàyyi fi soxnaam mu tollu diggante, muy laaj ba xam lan moo ci ateb sariya.
Waa jërëjëf, gannaaw bi ñu ko sante bu baax ci laajam boobu, muy daal ki nga xam ne dafay bàyyi ko, waaye nag bi mu fi bàyyi ko am na ci ay soxnaam koo xam ne dafa tollub diggante. Tollub diggante nag mooy jigéen ju ëmb, pour mu leer. Su ko defee nag yàlla sunu borom dogal waaye miraas yi nag bëgg a miraas. Ah, bu fekkee ne day danoo bëgg a miraas, maanaam nanoo def ak néggandiku tuuti rek ba soxna si am doom, loolu mooy li gën a wóor te gën a leer. Su ko defee nag boo amee doom ñu door a miraas, xam ni ñuy doxalee nga xam ne doo amatu ak teb bi. Su fekkee ne nag yàkkamte nañ ko lool lool ba nar a miraas, la ñu am sañ-sañ bi def ko mooy génneel ko ñaari cir yoo xam ne ñaari cir yi doomi góor lay doon. Maanaam daal misaal mi ne ñu ne xam naa de ëmb bi xëy na mu doon ñaari doomi góor, ñu daal di génne ñaari cir yi doomi góor teg fee. Su ko defee daal di miraas, génne ñaari cir yi doomi góor teg fee, miraas, ku nekk ñu jox la sa wàll. Su fekkee soxna si am na doom mu doon ñaari doomi góor, miraas ma noonu lay continuer. Su fekkee am na doom nag muy benn doom bu góor, ñu jël benn cirub góor ba jox ko, Su ko defee nag daal di jëlaat beneen cër góor ga séddale ko. Su fekkee dafa am muy doom ju jigéen, ñu daal di xool cërub jigéen ñu jox ko ko, daal di jël la nga xam ne di nga maam mooy benn cër ba xaaj ba miraasaat ko. Su fekkee ne nag moom ci jëm boppam bi liir bi juddoo maanaam jutto sax dund, kon ñaari cër yëpp la ñuy jël miraasaat ko. Su fekkee nag moom liir bi dafa gën a jamono rek, bi mu nooyee rek, bi mu ne bi mu jooyee rek da daan tekk, nga ne daal dafa jooy benn yoon rek daan ne tekk faatu, su boobaa dañ koy jox cëram. Maanaam daal ab liir bu juddoo te judduwaalewul bakkan du donn. Waaye rek su fekkee bi mu juddoo nee na jooy na rek, jooy ga la muy néew néew mu daal di faatu, du tee dañ koy jox ab cëram. Kon daal miraas mi noonu la, ñaari cëri góor la di génne. Boo amee doom muy ñaari doomi góor mu yam ca képp. Bu dee benn doom bu góor dañuy jëlaat benn cër ba séddale. Bu dee dégg nga maam doom ju jigéen dañuy jël cër ba ak xaaj ba, ndax jigéen bu fekkoon 3 million 2 million lañ fi bàyyi, kon million ba ak 100 000 la ñuy jël miraasaat ko, 100 000 ñu jox ko ka nga xam ne dégg nga maam mooy jigéen jooju gane jamono. Su fekkee ne nag dafa judduwaalewul bakkan moom, ñaari cër yëpp la ñuy jël miraasaat ko.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass ci tontu bu leer boobu, am na solo lool. Jërëjëf. Laaj bi nga xam ne itam moo ci topp, kii moom nee na li muy laaj mooy góor ci boppam ban façon soxna la war a denc.
Waa jërëjëf, gannaaw bi ñu ko sante baax ci laajam boobu ba tey, comme ni ñu koy faral di waxee nag, yéen a ngi ci rajo Baol Média. Boo gisee ñu di ko baamu ak a baamuwaat nag, dafa am ñoo xam ne xëy na seenum xel day xaw a naqare ci jàppub numéro. Waa boo defee ñaari 8 ngay composé, def 6 28 19 05. Su ko defee nag loolu moom yaakaar naa boo nekkee ku mën a composé dana ko man. 88 628 19 05, 628 19 05 incha Allah. Su ko defee nag, comme noonu ko jëwriñ laajee léegi, mu di laajam boobu, su ko defee xam naa ne mu baamuwaatal nu ko tuuti rek ci 88 628 19 05 incha Allah.
Ok, jërëjëf sëñ Mass. Nee na góor ci boppam ban façon soxna la war a denc?
Waa jër góor nag, yonente bi salallaahu taala wa sallam waxoon na ne góor sañ naa takk soxna maanaam ci ñeenti qualité. Benn bi mooy mu takk soxna soo xam ne daal rafetaay baa tax mu takk ko, maanaam daal soxna su taaru. Ndax taaru gi paras dana parasanté wu ci yow ba nga xam ne te dëgg-dëgg gisati jigéen ba mu saf la, maanaam ba nga xam ne daal dana la gondi ci dara duutoo ko gis. Ndax sa soxna taaram moo tax nga takk ko. Kon daal pour nga joomeeti dana jafe. Ñaareel ba mooy takk soxna ngir di maanaam juddoom bu rafet. Juddu bu rafet nag mooy jigéen joo xam ne yax bu rëy lañ ko tuddee, mooy daal ndayam mbaa baayam, maanaam daal foo baax la ñu bokk, nga xam ne saa yoo ko takkee rek, xam nga tey jii léeg-léeg nga takk soxna tey jii nga ne ku nuy soxna si rek da lay joxaat ci réew, ndax sant wi foor na lool, maanaam daal ci yax bu rëy la bokk daal, gaa yu baax a ko séq nga takk soxna soosu. Ba ko ñetteel mooy nga takk jigéen ngir alalam, maanaam daal xaalis bu bari bu mu yor boo xam ne te dëgg-dëgg boo ko takkee duutoo pauvre moom, doo sol lu ràpp, daanaka dox sax duutoo ko def yenn dox yi, ndax moom mën na laa jëndal oto. Wala bu la jëndal oto it foo jëm oto la yóbbu. Kon nga takk ko ngir am amam. Ba ko ñeenteel nag mooy nga takk jigéen ngir diineem, maanaam daal julli geeg koor geeg yiwe geeg baax gi, nga takk ko ngir diineem. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi nga xamee ne lim ne ñeent yooyu, daf na bi ci gën nag mooy nga takk ki am diine, ndax borom taar bi mën naa dem ba ñaaw. Ndax fi ne nii am na ko rafetoon ba muy gone, bi màggee ñaaw. Kon ab taar day dañ. Waaye juddu bu rëy it mën ngaa bokk foo xam ne juddu bu maanaam yax bu foor lañ koy waxee, maanaam yax bu rëy lañ koy waxee. Waaye nag jukkoom bon. Ndax it ñooñee ko jur moom ca dëgg-dëgg nuruwu leen. Ñetteel ba mooy mën ngaa takkit jigéen mu am alal, waaye nag du la ca jox dara. Ndax bari na ci jigéen ñu bari ñoo xam ne seen alal seen jëkkër daanaka lam cay mos bariwut, comme ni yenn góor yi defee nga xam ne dañuy am alal ba noppi te seen jabar daanaka boo leen gisee yéen a leen sarax. Kon dana am ci jigéen, dana am ci góor. Moo tax yonent bi sa na takkal ki am diine, ndax diine moo dul rus mukk.
Dëgg la.
Ndax jigéen ju am diine moom moo tax say Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul naan wa sawjatan saalihatan tuxiinu xalaat tuqaa wal bir yaa muxiinu. Yow sunu borom subhaanahu wa taala ñoo ngi lay ñaan soxna su yiw yiwee baax ragal Yàlla, ndax soxna su yiw yiwee mooy yiw yiw nag mooy boo waxee rek ndeysaan sa xol sedd ci teggin yu rafet yi.
Yiwe gi mooy sol gi muy sol daraam du feeñ. Kon yiw yiwee baax ragal Yàlla bu baaxee moom ca dëgg-dëgg sa bokk yëpp lay ñee. Waa ragal gi Yàlla dana tax boo jugoon fajar bëgg a dem jàkka ja, du la wax ñimewuma ci néeg bi. Am na jigéen ñu bari ñoo xam ne bu seen jëkkër jugoon bëgg a dem jàkka ja, lay njëkk a wax mooy ñimewuma ci néeg mu daal di tëddaat. Bu yàggee yow fajar moom duutoo ca bokk, duutoo bokk ci ñi julli ji fajar ndax ñàkk ragal Yàlla gom ñàkk ragal Yàlla. Bu dee jigéen ju ragal Yàlla nag, boo bëggee jóg dem jàkka ja, moom it day jóg jàpp ngir julli ci néeg bi, yow nga dem jàkka ja. Kon nag kon daal borom diine ji mooy li gën, Sëriñ Seydina.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Mass Gueye. Ci xam naa am na mel mbokk mu yëglu, sëñ Mass jël ko.
Sëriñ Mass.
Waaw mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ndongo lee del siwaat, dañuy siyaar.
Ah, Baye Cheikh Gueye Ridial, ñu ngi lay delloo siyaar.
Maanaam dama mos a am benn jafe-jafe. Koo xam ne dama koo xam mu bëgg ma lool, ndeysaan, safoo ma.
Waaw.
Yaa dogal borom këram am nelaw. Ma am bis ma dem fa di ko jaar yi ndax dama koo yéex a yëg.
Waaw.
Ma demee fekk muy tenju di muuru.
Waaw.
Ma fekk ko ci benn néegu baraak. Maanaam kaw gi seng, li ko wër seng la, ma nga ñàkk tooy xëpp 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 xëpp.
Wér na.
Ma ne ko soxna se, mu naa ma ne ko li ma yaakaar day ca dégg ko ci borom xam-xam yi mooy mën ngaa génn ci biti. Fexeel ba bul wax loo wër ta wax.
Ndeysaan.
Bul def loo wër ta def.
Wér na.
Waaye tàngaay wii day mën nga cee jële loraange.
La ilaha illallah.
Doom ji jigéen moo weddi sa saata. Ne ko ba nga génn rek.
La ilaha.
Foofu kuy muur da ngay lël.
La ilaha illallah.
Te néeg ba siggiwut. Xam nga baraag yu jëkk yi boo gisee àll bi dañ ko daan siggal mu ne ca kaw.
Wér na.
Fii nag sëngal yi fii ni sëngal yi mel fii nga xëy day gàtt, boo ci dugg da ngay sëgg la barki Serigne Touba ba boole ko moom daal lépp mënees ko wax, ma nga ñàkk tooy xëpp.
La ilaha illallah. Waaw waaw.
Muy lu doy waar. Kon yu mel noonu di ko faral di baamtu. Ñu xam ne teeñ ji ci nii lañ ko war a defee.
Alhamdulilah.
Wërta tee ngay doxe ay itte. Daanaka ki nga xamante ne day sëy sax yaakaar nañ ne ñun ci lu ñu dégg doon na ko li muy buy teeñ daal lam ciy dolli bëriwul.
Waaw moom de.
Ciy dolli bëriwul.
Bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, waaw.
Boo coupé danañ ci leeral tuuti incha Allah, Baye Cheikh. Waa jërëjëf ndeysaan, 88 la 628 19 05 boo fëggee rek dolli mbaa nga dolli ko, ndax it lii nga xam ne moom la Baye Cheikh Gueye Ridial wax ab question la daanaka. Te it boo gisee muuraay xaw a compliqué mooy jigéen ñi ñoo koy jàngale, mooy daal maire yi ñoo koy jàngal si jeeg ji, jeeg ji màgg jàngal ko jeeg ji, nga ne daal ay góor ki borom xam-xam daanaka jàngale woon miraas, maanaam li nga xam ne mooy muuraay jàngale wuñ ko. Góor ñi daal ca miraas ma rek leen di woo, waaye wàllu muuraay moom jigéen ñi xamul dara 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 ñoo koy jàngale. Nga ne fi ne jigéen ji muuru ñu ci bari bari dañuy taalal seeni tànk, te jublu penk taalal see tànk ñàkk teggin la. Bokk na ci sax booy jàng da ngaa war a mel na koy ferenkulaay. Kon la gën rek mooy nga toog toogee nu jekk te bañ a taalal say tànk na ko sàdd jëmale ko penku. Fi ne loolu muuraay muurukat yu bari jigéen ñi leen ko jàngal te baaxul. Beneen bi ci topp mooy fi ne pitaaw yi ni teg ak maanaam li nga xam ne mooy layu bi ñu teg ci ay fafte nag, lenn lu ñu teg ko ci loolu ay ak paaka beeg yooyu, te loo fa teg yaa koy teggi mbaa du fa jógee. Xam nga paaka boobu ñu naan jinne yi nangam ak nangam, paaka bi foofu nga ko teg boo ko wëlbati du fa jógee, jaru ko. Loolu nga ko waxee fi ne jigéen sañ nay muuru sax bitig bi nekk ci buntu kër bi mu continuer di jaay, ku jënd mu jaay la. Waaye boo ko defoon fii ne ci aada dañuy wax naan kii jëkkër ji dee ñuru ko, daa mel ne daa yàkkamti woon jëkkër ji dee. Nit ñi aada ji la ñuy topp, waaye bu doon ci diinee même sa tool bi ne ci bitti sax, sa ñebbe joojee wala sa gerte wala sa dugub ja, am nga sañ-sañ di ko bay, dem tool ndékki ba suur, dem liggéeyi, dem bay. Lañ dun ma la nga xam ne di nga maam lañ dun man rek mooy fanaan àll. Kon loolu nga ko waxan mooy li wér. Manoon na it bu añ jotee mën naa toog ca ëttu ba sax. Man gis naa koo xam ne muuru na ba muri te ëttu ba la doon toog, tegu bangam toog ca kaw muy wëndeelu. Noonu la muuroo ba muri, waaye daa xam diine moom bokkut ak jigéen ñu réer ñi. Ndax ñaq woowee nga xam ne moom lay nekkee moom soxna si, bu jógee ci muuraay ga mën na caa dofe wala mu feebare ci feebar boo xam ne boo xefee jëkkër ji du ko jiitoo lu bari. Te mën naa ne ci ëttu ba bañ a dugg lu yoonam newut. Muuraay moom leen rek lay firndeel mooy na nga daan muuroo bi nga xamee ne mu sa borom kër faatoogut noonu dong lañ la santaat ba léegi. La ca doolee ko rek mooy doo sañ a defaroo, mooy doo fa nekk di faaru, doo fa nekk di nga maam di diw yenn diw yi nga xam ne day naan ñaaral. Boo xeesee dañuy wax bul sol lu ñuul, ndax ko xees sol lu ñuul xeesaay ba day feeñ ba bëpp.
Moo tax kuy muuru dañ koo tere bu xeesee muy sol lu ñuul. Su ko defee mu dindi lam yi, dindi li nga xam ne mooy ceen yi, tekki jaaro yi, ñaawlu. Góor gu fa dikkit amul sañ-sañ naan ko dama laa bëgg a takk boo muuree, déedéet. Am na sañ-sañ moom góor ga nag ne ko xam naa ne day yow day ku mel ne sa borom kër ba mel ni jafe na, mel ni jafe na. Wala gone yi de xam naa moom seen baay moom amaat ku ne mel dana jafe. Junj yoo mel noonu la am sañ-sañ, waa kenn wax danaa la takk. Boo ko waxee day araam. Kon muuraay moom comme noonu nga ko waxee rek, ca dëgg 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 jigéen ñi koy jàngale ay jaayil, ay jaayil rek a koy jàngal jaayil, jaayil jàngal ko jaayil, moo tax ñu sax ci biddaa yi. Dañuy wax booy sangu ci kenn du la gis. Te Yàlla xam na ne mën ngaa jël sa saabook sa njàmpe dem ca wana wa nga daan sangoo, waa kër gi sangu ba génn, nga dugg sangu génn. Añ bi bu jotee, bu la neexee ca boolub jigéen ñi nga sukk ca añ ba suur, naan sa café, naan sa ataay, li nga bëgg a def lépp nga def ko. La bon daal mooy dugg lu sa yoon néew, te dugg lu sa yoon néewut moom ba nga muuroo ko te dañ la ko tere.
Dëgg la de.
Ko daal muuraay du lalu ci ab néeg rek mu tàng jir, du génn, du doof daal mel na ganaar guy boof doo ko def. Te ganaar guy boof sax dana boof ba mu yàgg na mu wàcc nen ya doxantu tuuti, ndax lu ko mooy biir bi day duppeeku ba nga xam ne dongo yi day dañ. Mooy li newoon ci biir bi day dañ ndax tàngooru nen yi. Kon loolu bëgguñ ko ci muuraay. Muuraay daal li ñu ci bëgg mooy maandu ak gën a góorgóorlu. Lañ la digaloon ba nga muuroogut, lañ la digal bi nga muuroo ba noppi, amul leneen. Kon nag jigéen ñi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Doo dugg daal lu sa yoon newut, te lu dugg lu sa yoon newut moom duñ la ko sant bi nga muuroo ak bi nga muuroogul. Kon mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Jërëjëf ci leeral gi, waaye am na beneen bu gën a garaaw. Du ñu fóot lu dul àjjuma. Àjjuma rek la ñuy fóot.
Ndeysaan, dégg ko. Waaw, jërëjëf Baye Cheikh Guèye Ridial, xam naa ne ndeysaan Yàlla na la Yàlla doolee fay.
Amiin, amiin.
Ndax it lii ngay def nii yaa ngi ci jariñ ñu bare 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 ñoo xam ne te dëgg-dëgg bépp jigéen buy diglu rajo bi wala dégg nga maam mu dugg ci YouTube bi nga diglu ko rek, tiyaaba jëm ci amee faaw yow da nga ci am fay gu rëy rëy rëy.
Wér na.
Maanaam fóot moom, jigéen ji muuru ñu naa la du fóot lu dul àjjuma, xam nga loolu beneen mbir la. Am fóot moom samedi beeg dimanche beeg altine beeg talaata beeg amul bis boo xam ne dégg nga maam sa yére yi daal daa tilim fóotal. Waaye doo fóot lu dul àjjuma, doo fóot, doo sangu heure sangam, déedéet amu ca. Bu ko neexee bu jullee yoor yoor ba noppi ñaan ay ñaanam, dem sangu ba set, sol yéreem, toog jàppum njàmburam, yoru kursam léeg-léeg subhanallah, alhamdulilah, allahu akbar, lépp lu mu xam ci lu baax, di ñaan nag sunu borom jéggal ko ci sew yi mu daan defal jëkkëram, mooy àq yi ma amee sama jëkkër ji, Yàlla ma ko Yàlla jéggal. Sunu borom maa ngi lay ñaan àq yi nga xam ne sama jëkkër ji ameel na ma ko, Yàlla na nga ko ko jéggal. Loolu rek la, même bu fekkoon ne daa mënta wérdu sax mën ngay wax loolu. Naa daal sama jëkkër ji daal bépp àq boo xam ne ameeloon naa ko ko, mooy war naa koo defal nangam te defaluma ko, sama borom maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma jéggal loolee. Sunu borom maa ngi lay ñaan de, man de sama xol bi laa ko tibbee, bépp àq boo xam ne sama jëkkër ji ameel na ma ko te nga xam ne di nga maam war na ma ko defal te defaluma ko, Yàlla na nga ko ko jéggal. Gis nga ñaari wax yooyu boo ko toppoon dong ba doyal daa di bàyyi. Boo bëggee tëdd tëdd nelaw, boo maree naan, boo xiifee lekk, boo amee lu yónnee nga yónnee ko, wuyu téléphone ak WhatsApp ak lépp mën nga ko, lépp mën nga koo def ba mu des daal lu naqar Yàlla. Loolu rek mooy muuraay, amul leneen. Waaye ay doo booy sangu kenn du la gis ak ku la gis dee, gis dee moom amul fenn. Ba man am na ci benn waay boo xam ne ndeysaan ci WhatsApp bi dañ doon transféré numéro téléphone am, naan ko mu woo téléphone boo ko wuyoo dee. Billaahi wallaahi wa taala, barke Seex Ahmadu Bamba, man daa koo woo. Xaaruma moom mu woo ma, man maa ko composé woo numéro woo ko ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko na nga def, mu ne ma maa mu ne ma ne ko ah ma de sa numéro bi maa gis ñu dugal ko ci groupe yi, nee na yow koo woo mu dee, man naa la woo man ba xam. Keroog nee na ma nit ñi day sëñ bi moom li ma woo ci kenn xamut nu mu toll, lii lañ ma wax. Man ko ah ma ne danaa la daal, ndax téléphone boo xam ne ku ko wuyu dee moom amul fenn. Téléphone amul wuyu dee, amul woote dee. Dee du noonu. Sunu borom subhaanahu wa taala huwa lasi yatawaffakum, Yàlla mooy kiy rayee. Bëgg a dee taxut a dee, bañ a dee téewut a dee. Dee moom day jot rek Yàlla def ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nit ñi gisoo léeg-léeg moo tax dañ li di dofloo. Naan tey ji nee nañ ko ci sangu naa da ngay dee. Di nga maam nee nañ ngeen sangoo ndox mu sedd, yow ndox mu sedd ñu di ko bañ nga wut galaas, donju galaas def ko ca biir na da nga koy sangoo ngir lan? Ragal dee. Jamono yi rek maa ngi yu bare bare da nga koy dégg yoo xam ne dañuy wax naan sëriñ bi nee na waaw bis sangam ku ci sëy ak sa soxna nangam, bisub sëy, sëy ak sa soxna amul bés.
Amul bis, amul benn bis laa la wax, amu ko. Ndax yow sa soxna dagan na la. Yàlla nu mu lay mayee lu la dagan ba noppi kenn naan la bis sàngam da caa araam. Ñu naan la wala bu nii suba la tabaski gi boo ci séy ak sa soxna da ngay jure agresseur. Ah, kon daal dañoo bëgg rek kon agresseur daal moom léegi bisub tabaski daal ci leen loolu beneen affaire la. Yooyu amul solo. Tabaski ak korite ak tamxarit ak màggal la Yàlla yemale. En tout cas li am solo daal mooy ñaan Yàlla mujj gu rafet te Yàlla may la njaboot gu barkeel. Baye Cheikh Gueye Ridial, jërëjëf ak mboolem ñu mel ne yow. Kon nag yéen a ngi déglu rajo Baol Média 88.5, nu seq ko ak Serigne Seydina Diop Bichri mi nga xam ne sunu xarit la, di sëtub sëñ Baara Mbàkke moom Serigne Touba Khadim Rasoul. Di ko ñaanal tawfiq bu baax a baax, ndax lii muy def it lu mu sawar la, te it lu nu yàgg a def la, ndax it comme ni ma koy faral di waxee, lu mat 7 at mbaa 8, laaj ak tontu yi moom ñu ngi koy def ci groupe yeeg WhatsApp yeeg yooyu. Moo tax it bi nga xam ne jëwriñ ji sëñ Mat Diop Thiat mi nga xam ne andi na rajo askan wi muy rajo Baol Média, ñu continué waat émission bi di ko continuer ci li nga xam ne mooy rajo Baol Média, doomu aadama yi man cee jariñu. Ndax li ñu koy defee ci WhatsApp yi, maanaam defe ko ci rajo bi di koy gën a gaaw ndem soob na, te bu noppee dañ koy partagé ñu bare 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 di ci jot di ci jariñu. Kon loolu rek la, te lépp lu ñu ci wax it loolu leer naññi la, ndax Baqara ba Naasi moom boo ko gëstoo da nga ca xamee lu bare bare, te lépp looy wax it da nga ci xool Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu baax baax. Kon sëñ Sidna, beneen laaj bu ñëwee.
Jërëjëf sëñ Mass, jërëjëf. Xam naa ci noonu sax ci lay nuyoo mbooleem waa kër Cheikh Mouhamadoul Amine di daara Munawwirul Bunyaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, ak daara yi Sifaa Sudur nga xam ne bari na ci laaj yoo xam ne comme ni nga ko waxee rek, dañ koy synchro groupe ba, ndax am na ci laaj yoo xam ne bokk yi foofu lañ koy jaarale, am ci laaj yoo xam ne it day jaar ci sunu xaasu bopp bi maanaam sunu PV. Léeg-léeg buñ ko dajalee rek maanaam ci alxames ji bu ñëwee dina ko jébbal léeg-léeg. Kon ñoom it ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax, ndax jamono yi may àddoo ñoom ñuy teewlu sax ñu ngi koy topp ci seen YouTube bi, ñu ngi koy suivre bu baax a baax a baax. Kon ñoom it ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci loolu, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di jaajëfal Baye Cheikh Gueye Ridial. Moom it wax dëgg Yàlla li mu def it am na solo, comme ni nga ko waxee sànq, ndax li mu def day lu am solo, ndax jamono yi mu koy def mi ngi ciy dimbali mbokk yu baree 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 bari. Am na ko toog ci biiru néegam te lii muy soloñe nii xamu ko woon, te mën naa sax, mën naa am sax nekkul woon ci am xelam bam di ko laaj. Kon nag Baye Cheikh, yow mi nga xam ne yaay toog léeg-léeg nga sa xel dem ci, nga dugg ci ligne bi leeral sëñ Mass benn tomb, sëñ Mass tamit ñëw ci daal di koy taawil, nga duggaat joxwaat beneen, loolu bu ko xeeb, liggéey bu rëy rëy la. Waaw, bu la ko suñu borom fayee yaakaar naa ne doo ci réccu dara. Kon jërëjëf, ñoo ngi lay ndokkeel bu baax, di la ci jaajëfal. Tey di soññ bokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu, ku ci mën a def na yow it du ci yàq dara, day tax mu gën a tawféexe. Koo xam ne mën ngaa def ni Baye Cheikh Gueye Ridial mii, day tax rek jataay bi gën a tawféexe bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Sëñ Mass, yow it jërëjëf, comme ni nga ko leeralee tamit ci muuraay bi am na solo lool, ndax dañ ko mettil lool, jafeel ko ba nga xam ne yow mi nga xam ne yaa koy def sax sam xel du dal, ndax yaa ngi xalaat ne lii su ma ko defee waruma ko def, lii su ma ko defee nangam moo ma ci fekk. Tey yu ci baree baree bari, comme ni nga ko leeralee, ñi xamul dong ñoo leen di réeral. Am ci koo xam ne xamul li muy wax, naan la nii ak nii ak nii, te ñoom it dañ ko gëm lool sax. Waaw, kon day dem ba ñoom kon muuraal yi day dem ba da leen di gêner, day metti ci ñoom lool ba nga xam ne duñ mën a toog sax ak dal, duñ mën a ànd ak seen xel, duñ mën a nekk avia. Te lu ci te diine moom amul leen lu mettil, lépp la jàppandal. Amul leen, waaw, amul.
Yàlla seen borom dafa bëgg ci yéen ak yombal.
Mu ngoog.
Waaye bëggul ci yéen ak jafeel.
Ak jafeel.
Man gis naa ci jigéen joo xam ne borom kër bi Touba la faatoo, biñ ko saraxalee ba noppi mu war a ñibbiwaat Dakar, dañ ko ne da ngay dindi muuraay gi ba dugg Dakar.
Da ngay seet loolu.
Ndax buy jéggi ndox kii bi, booy romb dëkk sàngam waroo muur.
Waroo muur.
Xoolal loolu.
Da ngay seet
booy romb dëkk sàngam, muuraay kay boo ko xasee def duutoo doo ko muri ba keroog mooy mat. Idda ji moom li feeg matut mooy 4 weer ak 10 fan. Boo xasee muuru doo muri ko. Te fi ne nii dañ ko ne da ngay takkaat jaaro yi, dindi muuraay gi mel ni ku niwut ci dara. Ba dugg Ndakaaru door a tàmbalaat muuraay. Xate loolu comme loolu Baye Cheikh wax it, fi ne nii soxna soosé jigéen ji lay gën a digal ci li Baye Cheikh wax. Ndax mu ngi ko naan waaw génnal, boo génn rek day da ngaa war a lalu de, waaye fi ne loola lay def. Ndax lii li jigéen ñi ñooy digle daal muuraay. Muuraay daal jigéen ñi koy digle, te ñi koy digle xamuñu. Moo tax but bu set loolu nga wax rek ci métit wu tar dafa ne ni muuraay gi du tee añ ca añu kër gi. Mën ngaa dem ca ëttu ba añ ba suur. Bu reer jotee mën ngaa génn ci ëttu bi reer ba suur, reerandoo ku la neex.
Dañ leen di ber nag.
Télé bi it man waaw. 88 628 19 05. Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum sama baay, maa ngi ziyaare de.
Delloo siyaar baax jëwriñ ju baax kooka la.
Ah, ñu ngi ziyaar baax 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 baax.
Ak sa delloo siyaar mbokk mbaax moom.
Ah rek la kii de ndaw Alaaji Ndaw lañ koy wax.
Ay waay sëñ Alaaji Ndaw, ñoo lay siyaar baax.
Ñu ngi delloo ziar baax a baax a baax.
Jàmm rek, alhamdulilah, sëñ Alaaji Ndaw.
Alhamdulilah, waxtaan wi rafet, neex na.
Alhamdulilah, sëñ Alaaji Ndaw.
Lu ko wax noonu dégg naa ko, ku wuyu téléphone ku ko xoo da ngay dee.
Waaw.
Ah, te yow jaamu Yàlla bu jotee doo ko def.
Waaw.
Te Yàlla moo jaamu Yàlla.
Waaw.
Te ñu digal ko lee.
Waaw.
Te yow mënoo jaamu Yàlla.
Waaw.
Te Yàlla rayul la. Ah, yow seetaatal sa wax bi.
Waay, barke sëñ Tuuba, wér na de, waaw góor waay.
Ah, seetaatal sa wax bi.
Bilaay, barke sëñ Tuuba, sëñ Alaaji ak sa.
Yow yaa ngi nekk si lu neexul Yàlla.
Waaw.
Yàlla rayul la.
Waaw.
Nga wuyu téléphone rek mu rey la. Te waxtu bi moo ko moom na la jaamu ma.
Waaw.
Te jaamoo ko. Ah, te tamit nag wax dëgg Yàlla am na loo xamante ne nii suñ la ko waxee waroo kaa mën a gëm.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, wax nga dëgg de. Ñàkk a jaam Yàlla de moo gën a rëy na wuyu téléphone kese.
Moo gën a rëy.
Waaw, wax dëgg Yàlla, wuyu téléphone.
Waaw.
Waaw.
Ndax da ngay gis ku xëy soo ba ngoon jot di jaamu Yàlla.
Bal allahu akbar kabira.
Waaw.
La ilaha illa.
Te Yàlla rayul la.
Waaw.
Nga def ko benn fan, ñaari fan, ñetti fan, ba un mois, ba xate Yàlla koo xamante ne ni sa du jaamu Yàlla.
Waaw.
Wala su jaamu Yàlla benn weer la fi def, te du ko maasale.
Waaw.
Ah, kon yow tamit nag Yàlla rayul la ba pare kii wuy téléphone ñu rey ko. Kon Yàlla day farfarlu. Ay, nañ ko wax ta dee.
Waaw, bi la ndeysaan bu daan wax ko continuer baax rek, sëñ Ibrahima.
te dund
Ah, billaahi.
Waaw, góor waay, ah.
Waaye Yàlla leeral xam-xam bi rek.
Amiin yaa rabbi, njàng maa Njàng mi am na solo, sa rajo ngoog, rajo Baol Média.
Saayir ak baatin. Waaw.
Chaque guddi gi àjjuma 19 heures ba 21 heures rek ñoo ngi ci rajo bi, su ko defee nii rek la.
Waaw, waaw.
Bég nañ ci woote gi bu baax a baax ba ndax it doole nga nu tax loolu nga wax it wér na.
Waaw.
Yàlla moom nee na nit du ñàkk fayda ba nax ko. Waaye nit nag du muus ba nax Yàlla.
Déedéet.
Waaw, Yàlla moom watu wa kullu nafsin bimaa kasabat wa hum laa yuzlamuun, kenn ku ci ne da koy fay waa du tooñ kenn.
Déedéet.
Wàccoo naa ak ñëpp wax dëgg Yàlla, waaw góor waaye ndax la gën a rëy de.
Wàccoo naa ñëpp, ñun ñoo des ak moom rek.
Ak sa Yàlla nu Yàlla suñu borom
Ñun ñoo des ak moom rek, yal na Yàlla leeral xam-xam bi.
Allahumma amiin yaa rabbal alamin.
Saay rek si baatin.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal.
Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm. réew mi jàmm. Xewal def nattaango, def sutura.
Amiin yaa rabbal, bég nañ bu baax.
May wér a wér la, gudd fan ak wér gi yaram.
Amiin yaa rabbal, amiin yaa Amiin yaa rabbal, amiin yaa
xaalis bu bëri te barke. Barke salaatul fatiha, dégg Yàlla may dégg ak topp.
Amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal.
Barke salaatul fatiha.
Amiin yaa rabbal, amiin, amiin yaa Amiin yaa rabbal, ak sa.
Barke waay gaa yi baax yëpp.
Sëñ Ndaw mi kat du ko ndaw ndeke.
Barke salaatul fatiha.
Amiin yaa, ah, sëñ Ndaw.
Siyaare naa ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Walaay sëñ Ndaw, kontaan naa baax de wax dëgg Yàlla.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku nekk ku wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah, maa ngi lay siyaare.
Waaw, bawoo kenn de wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Bawoo benn Jërëjëf sëñ
jërë ngeen jëf waay.
Yow daal doo ko ndaw.
Baax na, jërëjëf.
Sëñ Ndaw daal doo ko ndaw.
Jërëjëf.
Waaw na.
Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Ndaw, ndeysaan, ci kàddu yi ak jàngat bu am solo bi nga xam ne def na ko, ndax it sunu borom subhaanahu wa taala mi digle ak jaamu Yàlla, maanaam digal la te lim la digal defoo ko lu bare bare te taxut mu rey la. Kon xam ne wiim téléphone du tax mu rey la. Njàngat bu am solo la def ndeysaan. Waaye fi ne nit ñi yu mel noonu lañ gën a mën a ragal. Fi ne tey jii bu ñëwee képp ko sangu gaaw bi da ngay faatu rek. Fi ne ñu bare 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 bu ñu doon nëbit duñ sangu ci gaaw bi. Ndax audio bi nga xam ne mu ngi wëndeelu te ki koy wax ragalul Yàlla. Ki koy wax daal day jékki-jékki rek.
Doguma la sëñ Mass, waaye jamono jii ñu tàmbee nii rek ci démon bu bari bii, ndax boo xoolee jamono yi ñu toll nii, ku ne xam na ne faatu gi bari na lool, ay bakkan yu bari ñi ngi dem. Maa ngi ci jot benn audio ñu ne ku jamono yi ku saraxee 140, maanaam 28, da nga jot sag roox. Maanaam doo xaj na suñu borom mën na laa boole ci ñi fekke déwén mbaa doo bokk ci ñi dem. Waaw, loolu maa ngi koy jot. Nga xam ne fi nit ñu baree baree bari, donte nag dàquñu ko, ndax sarxe moom lu am solo la soo ko defee rek te Yàlla tax. Waaye nag amaa di ko def ngir Waaw, ngir diwa ko wax, wala di ko def maanaam ngir bañ a bokk ci ñiy dee.
diwa ko wax.
Loolu it xaw naa doy waar.
Waaw.
Moo tax nit ñi it moom, sëñ Mass, comme ni ko wax sànq rek, ñoom yi dañuy fekk ndeysaan yu matul a gëm ñu koy gëm. Fekk yu mat a gëm ñu weddi ko. Waaw, maanaam doo comprendre daal. Waaw.
Maanaam de xam naa ne fer iji ci diine daal a baax. Boo xasee fer iji ci diine, yeewu ci diine, dañ lay tuddee sax yow xanaa lu dikk nga weddi ko. Ndax yow dëgëru def rek falaa falaa bu dikk rek nga gëm ko. Ndax fi ne nii 28 moom taxu fee yàgg. Ndax saa yoo joxee 28 am na ko joxe 2000 te teewu koo dee.
Allahu akbar.
Tax ki joxe ñaari, ki sarxe 2000, wax dëgg Yàlla romb na 28 ay yoone yoone yoon. Yàlla suñu borom moom saraxe day fekk deewinoo ñaaw. Waaye niw day fekk dee de deewinoo ñaaw. Nit ki nar na sëpp jalañ faatu, bu saraxee sarax boobu mën naa am mu tëdd rek door a faatu, lu ci sëpp jalañante. Bu fekkee dara da ko nar na mbëkk wala mu nar a mbëkk dara, sarax ba boobee mën naa soppar ñi mbëkk ga. Waaye nag bu dee jotee moom day dee, néew day fekk dee de, day fekk deewinoo ñaaw. 70 dee yi nu ñaaw, sarax bu Yàlla tax da koy fekk. Waaye néewul day fekk dee, dee moom dara du ko fekk.
Qul innal mawta lazina tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Sunu borom nee na neel nit ñi dee moom mënul daw, dañuy dajeek moom. Fi na daw boo dee daw dee da ngay dajeek moom. Xam nga nit ñi nag fii ne nii audio boobu la ñu mën a gëm, gën a gëm ci sa wax yow. Waaye Yàlla xam na ne billaahi wala wa taala ka koy wax sax, man audio bi ma ci diglu, ka ko doon wax sax ba mu noppee mu naan ana moom mi nga ne moom sax waxam ji jot a yegg. Mi ngi naan bu kenn wax sama tur nag, xëy na ñi ma dégg danañ xam maay kan. Waaye daal Yàlla xam na ne loolu te fi ne mboolem ko dégg mu naan weeru ren wii dee yi dana bari, loolu du xam-xam. Gis nga loolu sëñ si naa du xam-xam. Atum ren mi dee dana bari ak dana am kilifa ci faatoog, dana am ay ndaw ak dana am ay góor, dana ji, loolu du xam-xam. Ndax amul at mu ay kilifa du dee, amut. Amul menn at moo xam ne di ma aw góor du ca dee mbaa ay jigéen ak i gone. Loolu du dañuy matal. Am na liir yoo xam ne bañ ne uwee lañ demaat. Am ñoo xam ne nee nañ fi bañ tudd leen ba noppi, ray xar mi, liir bi door a dee. Am na ñoo xam ne ba ñu jëndee xarum tudd mi, ñu ngénte li bi mu desee ñetti fan la liir ba dee, bàyyi fi xar mi, xar ma continué doon xarum tabaski. Am na fi xari tabaski yoo xam ne xarum ngénte la nar na doon. Liir baa dee ba ko fi, te jënd nañ ko ca dara ba noppi te mënuñ koo delloowaat, ñu far ko tii ba tabaski ñu rey ko. Am ci liir yoo xam ne dañuy dem yóbbaale seenum xar, mooy dañuy rey xar mi ci suba gi, bu ngoon ngee liir bi dee. Am liir yoo xam ne danañ fi nekk ba fer. Am ñoo xam ne danañ fi nekk ba mën a dox. Am ñoo xam ne dañ fi nekk ba takk soxna rek, buñ ko daataan jiibal waaj a faatu. Am na siit yoo xam jigéen ñoo xam ne dañ leen a maye ñu sëyi far faatu. Am na ñoo xam ne ban daataan am doom la nu faatu. Yàlla dafa programmé. Programme yooyu nag mënoo si ci dara. Sarax nag dana fekk deewin wu ñaaw. Mais ku saraxee 28 doo bokk ci ñi dee. Léegi kay wax dëgg Yàlla bari na ñoo xam ne de seen kër lañ totaale lépp joxe leen 28, 28. Te Yàlla xam ne ne bala même yu bare bari daal yoo xam ne fere ji ci diine daal moo neex. Boo xasee yeewu ci diine, xam Yàlla sunu borom li nga xam ne li ëpp ci Alxuraan nga gëstu ci dara, da nga xam ne nit ñi falaa falaa lañ gën a gaaw ci, lañ gën a mën a gëm ci dëgg. Nit ki gis nga mi mel ne connexion bi tey boo ko dugalee le 5 mu doon 5 giga, soo ci dee connecté, boo ci dee connecté mën naa am balaa la 5 muy jeex. Waaye soo ko dee sakkanalit bu la 5 moom bu desee bu desut day jeex. La 5 moom boo desee woon 2 giga te connecté woo ko it fa yi lay def, bu la 5 jotee moom duutoo connecté bu soob Yàlla. Da ngay dugalaat beneen connexion. Ak dund noonu la. Saa yoo seulement la nga desee woon wàññeeku na. Moo tax sax léeg-léeg nga di ko naan damay def sama anniversaire, siiw na ndax tubaab yi. Waaye amut solo, ab jur dëgg da cee war a jàq. Xalaataat man sama at mii nga xam ne rombaat naa ko ci sama at yi ma amoon. Lan laa ci jot a def ci lu baax? Mu réccu lu ndaw lim ci def ci baax. Waaye réccu it lu bon yim ci def, mu jéggul ko Yàlla sunu borom. Te jéem a yeesalaat ñaan Yàlla at mi ci kanamam, mu jéem a góorgóorlu ba bu amee ci at mi jàll 10. Mu jéem a am 400 ci at mi mu ne mu duggaat. Ndax saa yoo ne am naa 20 at, xamal na amoo 20 at, da nga koo ñàkk. Ndax ku Yàlla rëddal 50 at, 20 jàll, perte nga 20, 30 a des. Kon loolu te Sëñ Tuubaa de nee na ku bañ a woru da nga jàpp ne saa su ne nga jàpp ne tey la. Waaye soo dee xalaat man da xam naa dina am 100 at ak dina am 20 at, foo tollu rek jàll am na ko fa tollu taxaw. Kon nag dëgg-dëgg daal, képp koo xam ne audio yi ngay dégg ñu naan wala ku ko léeg-léeg nga dégg ku naan ku ko partagé Yàlla na nga nangam. Waaw, 88.5 mooy fréquence bi, 628 19 05. Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, sa baay.
Mbacke Balla.
Waaw, ndaw moom moo ñëwaat.
Waaw, ndaw seen ndaw bi la ndeysaan, ndawoo de.
Waaw, ndax anniversaire ba nga wax noonu.
Waaw.
Dama gis nit ñi di ko defal seen doom, ndax loolu ñun ñoo ko moom wala?
Tubaab yee ko moom, mënu riiralal sànq nu.
Ah, damaa gis nag ku si nekk bu sëgee nga naan sama doom tey tey la atam ñëw na. Te dama nga defar anniversaire rek yooyu.
Ah, booba lu riir la.
Ay daa di defar ay sew sewaan yooyu yëpp.
Riir la.
Ko daal mu bëri daal.
Mbirum tubaab la, riir la, riir. Sama anniversaire boobu nga dégg noonu. Moo tax sax da nga xaw a taalab sondeel maa nga taa xaw a am yoo boyal. Da nga ko defee ni ko tubaab bi defee, da nga gis sax ku la wayal tuuti. Loolu lépp noonu la, dañ ko tàmm nag, waaye tubaab la. Du mbirum diine. Ab julit dëgg-dëgg day xalaat na man kat sama atum ren mii, sama dund ga ma amoon bu doon 19 laa dese.
Waaw.
Jullit dëgg noonu lay xalaate, nga xam ne daal sa dund a wàññeeku, yow sa dund gu wàññeeku nag waree su koo feete.
Dëgg la, comme ça maanaam ñu ne at mi ngi jeex, beneen dugg at na nga dugg si, kon yow war ngaa gën a mën a xam ne sa at yaa ngi gën di dem.
Mi ngi gën di dem.
Di gën di dem.
Lu mu gën di feete rek mi ngi gën di dem, li muy feete xamu ko sax.
Xamatu ko, waa, dëgg la, dëgg la.
Waaw, bu ndax bu ne bii mooy sama 20 bi feet, xamal na ñàkk na 20 at.
Waaw, comme ça ndaw lu nekk si digg ndawam di doxal rek naan damay xaar ba mag doog a jaamu Yàlla.
Ok, yaa sëñ Ndaw, yaa goog xaar ba mag doo jaam.